Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki ñuy topp ci seen télévision Lamp Fall, ci seen jotaay bu am solo bii di Jazboul Mouride, ñu ciy waxtaane maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziar bu baax a baax a baax, di jiital ci nuyoo yi ak ziar yi sunu yaakaar, di ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha, sunu borom bàyyi ko fu mu yàgg fi lool te wér. Waaye lépp loo xam ne naalal na ko Serigne Touba Cheikhul Khadim, ñu ñaan Yàlla mu yeggale ko ba sumbaat yeneen i naal te nu ànd ko ak moom. Waaye di ko ñaanal bu baax a baax a baax mbooleem njabootu Serigne Touba Cheikhul Khadim yi yëpp, di ko ñaanal mbooleem taalibe yi nga xam ne ñoo toppoon sëriñ bi ba sëriñ bi wootee ca Mbàkke Kajoor, wala boog ñi nga xamante ne bii ñoo àndoon ak sëriñ Mor Anta Sali ca Mbàkke Kajoor ba ni sëriñ bi wootee, ñi mujj ak sëriñ bi ci njaarim, mbooleem seex yëpp ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziar bu baax a baax. Kañ ci jiital nag mooy maam Cheikh Ibrahima Fall, di sëriñ Amdi Khady Fall, di ñaan Yàlla mu yàgg fi lool te wér, di ñaan Yàlla lépp lu mu naalal maamam Yàlla na ko yeggale ba sumbaat yeneen i naal te ñun ñëpp ñu ànd ko ak moom. Di leen ziar bu baax a baax a baax nag, di ziar mboolem mbokk yi nga xam ne biir réew mi ak bitim réew yëpp ñu ngi topp jotaay bi. Doon nañ ko xaar bu baax léegi, moo xam ñi koy topp ci internet bi, ndax dina dox ci Facebook bi ak ci YouTube bu Lamp Fall, xam naa ñàkkul ñu ngi koy xaar foofu, moo xam fépp ci àddina si. Di ziar sëñ Aline Badara Ndim mi nga xam ne moom lañ daan feggool saa su ne jotaay bi, te mu nekk ca réew ma di fa liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall. Di ñaan Yàlla sunu borom defal ko tawféex bu baax ba mu dellusiwaat ci jàmm. Di ziar mbooleem njaboot gi yëpp, santaat bu baax nag tey dellusiwaat dalalaat jëmm yoo xam ne ñoom ñoo moom jotaay bi, ndax jotaay bi nag jotaay maam Cheikh Ibrahima Fall la, te ab liggéeyam rek lañ fi waxtaanee. Waaye ku gis ki ci sama wetu càmmuñ di général Omar Seck, miin ko lool, mu jiite alali maam Cheikh Ibrahima Fall, alal ji nga xam ne dañoo tënku rek ci joxañu ki nga xam ne moo fi maam Cheikh Ibrahima Fall, tàmbale ko ci Serigne Cheikh Fall jëmm, Serigne Amdi Fall Modou Mbend, ba ci Serigne Amdi Khady Fall, yàlla na fi yàgg lool te wér. Waaye xam ngeen ne saa su nekk itam ñu nekk ci ay liggéey yoo xam ne ñoom duñ noppalu, saa su ne ñu ngi ci sànce yi rek, guddi ak bëccëg, suba ak ngoon. Xam nga barki Dembo Njaay rek yàggu dara lañ bàyyi ko Thiès, fa maam Cheikh Ibrahima Fall waxoon ne su ma doon góor Yàlla guy jeexal fa laay jeexale. Thiès gi nga xam ne Cheikh Ibrahima Fall wax na ne Touba dëkk la, Njaareem wanag la, waaye nag Thiès gi laa def muy sam pekk. Pekk nag Baye Modou Mbaye Isaar laaj ko na ko luy pekk, mu ne ko mooy roq bi nga am sa biir néeg da ca denc dund ba nga gën a fonk. Na ko Thiès gi fi laay fële góor, fi laay fëlee góor. Yaakaar naa boo xoolee du ñàkk léegi Pa Ousmane dinañu ko woon, di nga gis miir bi nga xamante ne bii alali maam Cheikh Ibrahima Fall ñoo ko fa miire, muy mu gëjoon lool. Gis ngeen mi ngi noonu ci image yi ca jamonoy Sëriñ Abdou Sakkour Fall bi mu toogee xalifa 1980 ba 84, ñeenti at yi mu def ci xilaafa gi, dafa delluwaat Cheikh ak Thiès, maanaam yeesalaat kër gi nga xam ne fa la gënee jamono. Fii la Sëriñ Abdou Sakkour gënee jamono, doomi maam Cheikh Ibrahima Fall la, nga xam ne yaay Debbo Sarr muy wajuram, fii la gënee jamono 1908, am ñu ne 9. Waaye bi mu doonee maam Cheikh Ibrahima Fall dafa dellusiwaat fii yeesalaat kër gi fi sa miir bi. Gannaaw Sëriñ Abdou Sakkour lañ fa gëj a xëy di ko def nii, waaye tey Sëriñ Amdi Khady Fall moo wax ne ñaari waajuram ya fa gënee jamono muy Sëriñ Abdou Sakkour, Sëriñ Gunda Debbo, jar na mu yeesalaat kër gi. Mu sant ko général Omar Seck, jëmm ji toog ngeen di jàkkaarloo ak moom, mi ngi nii ci sama wetu càmmoñ, moom moo fi def lii ànd ko alali maam Cheikh Ibrahima Fall, moo xam biir réew mi ak bitim réew. Miir boo xam ne lu ne gis nañ ko ba tey, wax dëgg, waaye miir bu mel nii moom guléet liñ ci xam ci li fi dem ci ciment ak ci fer, li fi dem ci béton, maanaam ci lépp loo xam ni day jëm ci wàllum lu ñuy tabaxee, njort naa ne liñ fi suul tey ak liñ fi def mosuñu koo def fenn ci benn miir. Xam naa ne photo yi rek boo ko xoolee dana la jox firnde ci li may wax. Waaye mu doon miir boo xam lu mu gàtt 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 daanaka laal na lu jege 100 millions. Yàggul dara sëriñ bi ne leen nag tegandi leen ko, tegandi te del te ñëw nag fekk ma Touba. Biñ dikkee sëriñ bi yabal leen ca gétt ga, gétt gi nga xam ni fa la ñuy denc nag yi nga xam ne moom la ñuy waajale ndog yi Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul yi. Te xam nga sëñ Amdi Xadi ak i nagam ak géttam, moom géttam gétt moom xamul gétt ak kër rek, yaa ngi koy wax saa su nekk, li muy def ci kër gi lay def ci gétt gi, ndax ki moom kër gi moom gétt gi rek loolu la gis, te mooy ku tedd gi. Daanaka liy defar gétt gi rek mën naa ne mën naa defar ay këri këri kër. Du ñàkk image yi itam di ngeen ko gis. Dama bëgg rek woon leen liñ fas yéene waxtaane bala ñu leen di jox ñuy nuyoo, ndax ba mën a dugg ci waxtaan wi. Fii may waxee gétt gi la fa demagum lu mu gàtt gàtt ay millions la fi ne, te xam naa bu noppee dana laal 30 moom lu mu gàtt gàtt.
Waaye samp nañ ba lépp taxaw, ñu ngay commencé nag di teg seng yi ci kaw. Fii ngeen di gis itam mooy mbaarum ndong yi nga xam ne ñoom ñoo ko liggéeyoon. Ñoom itam amoon ndigal Sëñ Amdi Fall Modou Mbenda liggéey ko ci biir kër maam Cheikh Ibrahima Fall. Fii la ñuy teg ndong yi. Foofee itam ña ngi koy yeesalaat ngir pentiraat ak defaraat kër gi. Gétt gaa ngi nii nag, gétt gii nag ca lañ ne nii. Fii may wax fa la général xëye tey, ànd ak Baye Cheikh Ndaw Laylan ngir ñëw ci jotaay bi. Lii lépp nag ñu fi wone, ki fi nekkal maam Cheikh Ibrahima Fall, Sëñ Amdi Khady Fall, moo ko santaane. Liggéey bi du ñàkk sax ci kanam tuuti kenn ki yor kàddoom, bokk ci ñi yor kàddoom, sëñ Lamp moom Cheikh Sërif Assane, dana du gën ñoo leeral fa liggéey bi toll. Général, asalaamaaleykum wa rahmatullah, nga nuyoo ak bokk yi topp.
Waaleykum salaam wa rahmatullah, sëñ Mamour. Maa ngi wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Maa ngi nuyu mbooleem kuy déglu kàddu gi, di wax jërëjëfati Serigne Cheikh Fall Jëmb, jërëjëfati Serigne Cheikh Fall Jëmb. Ñu ngi ñaan suñu borom dolli ay ngërëmam ak leeram. La koy ñaanal sëñ Amdi Fall, sëñ Modou Fall Menda, sama borom dolli ay ngërëmam ak leeram. Waaye di siyaare bu baax sëñ Amdi Khady Fall, di ñaan suñu moom yàggal ak dundam te wéral ko ba naal yi muy naal liggéeyal ko sëriñ bi, mu def ko ni mu ko bëggee te ànd ko murid yëpp. Moom lañ koy ñaanale sangam bu tedd ba Sëñ Muntaxa Mbakke. Di siyaare mboolem kuy déglu kàddu gi, di jël nuyoo bi ak siyaare bi teg ko ci loxo Sëñ Mamour Ndaw Baye Fall, nga àggaleel ma ko ci mboolem kuy déglu kàddu gi rek. Di siyaare Baye Cheikh Laylan, di siyaare bu baax mboolem alali Cheikh Fall yi ci bitim réew, xam naa nañ ci ñëw. Di siyaare bu baax Sëñ Modou Gise mi ñu àndal ak soxna soo demee ak mboolem kuy déglu kàddu gi rek, ñu ngi lay siyaare. Jërëjëf Sëñ Mamour.
Jërëjëf général ci nuyoo bu matale boobu. Asalaamaaleykum wa rahmatulah, Baye Cheikh.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Hamdan wa shukran li cheikhina wa wasilatina wa kulliyatina huna wa hana, barkeb borom daal di karbat yi waral marakiis yi. Wa ahmaduhu ala baabihi wa baabina fihi qudwatina maam Cheikh Ibrahima Fall, lamp baabul muridina wal muridaat. Ñoo ngi santaat Yàlla bu baax a baax, di julli ci yonenteem bu tedd ba, di sant sunu yaakaar Seexul Xaddim, di yeesal sunu ngëm ak sunu jaayante ca murid bu mag ba di maam Cheikh Ibrahima Fall, lamp baabul muridina, di dollee ñaanal ak a jaare it bu baax Sëriñ Muntaxal Bachir, sa borom yàggal ko lool te wéral ko, kàttanal ko. Waaye noonee lañ koy ñaanale it bu baax jàmbaaram ji di Sëriñ Amdi Xadi Fall ak mboolem buntu kër yi Sëriñ Tuubaa gépp nag, waaye mboolem buntu kër maam Cheikh Ibrahima Fall gépp. Di nuyu mboolem képp koo xam ne yaa ngi ñuy bàyyi xel fii ci seen télévision Lamp Fall FM, Lamp Fall TV, ci seen émission Jazboul Mouride. Waaye nag di nuyu bu baax a baax ñi nga xam ne ñoom lañ àndal jotaay bi, muy sëñ Mamour Ndaw, di ko nuyu bu baax, di ko jaare, di nuyu général Omar Seck mi nga xam ne moom lañ jàkkaar lool, di ko nuyu bu baax a baax, di jaare mboolem ñi nga xam ne ñoo ngi bàyyi xel yëpp, ñi ñu àndal sëñ Modou Gisee soxna Sooda, comme ni nga ko waxee, ñoo ngi jaare ñëpp rek, di ñaan kàddu buñ fi yëkkati Yàlla nay jaamu Yàlla te tasaaroo ci mboolem jullit ñëpp nag, ci barke maam Cheikh Ibrahima Fall.
Jërëjëf Baye Cheikh Ndaw Laylan, amiin ci ñaan yëpp. Kon mbokk ñiy gunge ci jotaay bi yëpp, am na ñuy yónnee message sax ndeysaan di rafetlu jotaay bi. Xam naa waxtaan bi tàmbalee wut, waaye murid yi nag dañoo bëgg ndaw luy liggéeyal sëriñ bi daal. Ñu ngi ziar sëñ Modou Guissé, moom jotaay bi jotaayam, moom sëriñ Abdourahmane Fall Tilala, murid sadiq bu mag boobee. Sëñ Modou Guissé mi nga xam ne léppam da ko jox sëriñ Amdi Khady Fall, jàmbaari maam Cheikh Ibrahima Fall ji. Moom li ñuy wax naan saan wu lare daa lare, moom daa ngarale, waaye Yàlla la fi Yàlla yàggal te gën laa taxaw. Jàmbaar la lool, ku ko bëgg ci yoon wi. Soxna Soda, ñu ngi lay ziar bu baax a baax, moom itam day jàmbaar lool ci liggéey bi. Ñoom dañuy ay jàmbaar ci biir alal ji. Sëñ Babacar Correa de moom daana ñëw ci suñu wet, waaye xam naa ma ngi koy topp wala mi ngi ci yoon bi. Di ziar bu baax soxna Jaañ Siise Jaalibatu Maraaxib, moom itam jiite soxna yi, mbooleem ñi ci biir réew ma ñi ci bitim réew yëpp, ak murid ya nga xam ne ña nga ca mbaar ma di xëccu rek. Bu ma ci tuddee Pape ak Cheikh Kane rek, dañuy mën a yóbbaale mbooleem jëriñ yenn di xëy foofa. Baye Cheikh, xam naa dama bëggoon bala ñuy egsi ci général nga ma laaj ko ba xam nag diggante Thiès ak léegi fan la murid yi toll ak liggéey bi. Bala ma caa agsi, ma bëggoon rek nga wax ñu njariñ li nekk ci liggéeyal sëriñ bi te Cheikh Ibra jàngaloon na ko.
Tarkalla, jërëjëf ci laaj bu am solo bi nga xam ne ubbee nañ ko jotaay bi, muy njariñ li nga xam ne moo nekk ci liggéeyal sëriñ bi. Ndax liggéeyal Sëriñ Tuubaa day loo xam ne képp ku koy def rek sa borom dalaa dimbali. Ndax ni ko général mi da waxee ne nit ki mën naa nekk ci yoon wi, waaye am maqaamam liggéeyal Cheikh Ibra nag, loolu daraja la wala garaat la.
Kon liggéeyal Sëñ Tuubaa yi noonu la mel, ndax Sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra jenn jëmm la. Léegi képp kuy liggéeyal Cheikh Ibra Fall, Sëñ Tuubaa ngay liggéeyal, waaye képp kuy liggéeyal Sëñ Tuubaa it, Cheikh Ibra Fall ngay liggéeyal. Liggéeyal Sëñ Tuubaa it mën nañ koo tàmbalee ci waxi Sëñ Tuubaa jëm waxoon ne waq di hawaa i jël lazina daamoo fi xidmati wa hablahu maaraamu. Loolu képp jar na sa dund gépp nga dog ko ngir di liggéeyal Sëñ Tuubaa. Ñaareel ba it mooy bokk na ci liggéeyal Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa daana wax naan, waaye nag Sëñ Tuubaa lépp lu mas a bëgg rek Yàlla defal na ko. Nee na bis daa gis pay gu ko yéem, mooy laaj sa borom ne ko ana ko moom gi pay? Mu ne ko lii day képp ku la liggéeyal képp moo koy moom. Nee na Sëñ Tuubaa daan ñaan, xam nga Sëñ Tuubaa lu mas a laaj Yàlla ci moom rek, Sëñ Tuubaa dana ko njëkk a defal boppam. Xam nga mas naa laaj ci Sëñ Tuubaa, boo demee ca su ma juum si Alaaji indi na ko. Mu ne ko lan moo gën ci sama ñooñ, ma wax leen ko ñu koy def. Mu ne ko xanaa fuñ toll di la sant ak di la waxtaane. Sëñ Tuubaa njëkk a waxtaane boppam. Boo demee ca Minanu Baaxil Xaddim, Sëñ Tuubaa day waxtaane jëmmam ji. Sàkkare di inda jamihi jundihi, raamu siyaarite maan min hindihi. Boo demee ca iza talabtu min ilahi jalaba wa in saraftu bi ilahi salaba nafal lazi lam yaradi wa satara sirri wa aybi wa mi biati sara. Sëñ Tuubaa lu ko Yàlla mas ne ko moo baax ci yow, moom mu ko njëkk a defal boppam. Kon kooku daa waxtaane dundam gi. Liggéeyal Sëñ Tuubaa it, bi mu ko laajee sama borom ne ko ana ko moom gii pay gu rëy, mu ne ko xanaa ku la liggéeyal. Mu ne nag aka neexoon jëmm di ji ñaar, jenn ji di liggéeyal jenn ji, waaye Sëñ Tuubaa tëlewul dara. Jëmm jooja nag mooy Cheikh Ibra Fall, mu di ko liggéeyal. Kon Sëñ Tuubaa mooy liggéeyal Sëñ Tuubaa, mooy Cheikh Ibra. Kon rëyub liggéeyal Sëñ Tuubaa dafa yaatu. Léegi nag liggéey boobee nag la Cheikh Ibra, ndax buñ bëggee wax ne liggéeyal Sëñ Tuubaa lu muy jariñ rek, nañ xool Cheikh Ibra. Cheikh Ibra fu mu toll liggéeyal Sëñ Tuubaa rek ko fa yëg. Mooy exemple bi jëmmi Cheikh Ibra rek ngay teg ne ah ndakate kon liggéeyal Sëñ Tuubaa lii lay jariñ. Ah si Cheikh Ibra de kenn du ko xool ne nii la, maanaam lii la doon defal Sëñ Tuubaa ba lii fekk ko ca. Mi ngi nii de, liggéeyal Sëñ Tuubaa doon def ba lii fekk ko ca. Te Sëñ Tuubaa moo wax ca Masalik ne ëllëg buñ demee ca xadrab sa borom ba, ba raj-raj jooja nga xam ne foofa ku nekk dana tal boppam, kàddu ga yëkkatiku ne ana ñi daan liggéeyal Sëñ Tuubaa. Waxiila in xadara yawmul baari wa duriba siraatu fawxa naari wa kaabadal wara jawa wal humma naadaa munaadin ayna ahlul xidma. Ayna ahlul xidma nag mooy ana ñi daan liggéeyal borom Tuubaa. Te ñi daan liggéeyal Sëñ Tuubaa fu ñu ko tuddee waa alal Cheikh Ibra Fall taxaw, ndax ñoom bëgguñu dara.
Ñoom koy carang bu njëkk ga la ñuy taxaw.
Soxlawuñ dara lu dul taxaw temm ngir li sëriñ bi bëgg am. Ndax sëriñ bi lim bëgg saa bu ko amee, ñun liñ bëgg dinañ ko am. Moo tax nit bi muusee day dàkk bëggug sëriñ bi. Bëggug sëriñ bi fekk amagut ak bëggam du am moom. Kon liggéeyal Sëñ Tuubaa ci tàmbali, li muy jariñ daal mooy xoolal Cheikh Ibra. Waaw, jëmmi Cheikh Ibra rek ngay xool xam ne liggéeyal Sëñ Tuubaa lii lay jariñ. Maam Cheikh it dafa wax ne ah doom, liggéeyal leen Sëñ Bàmba ndax ngeen dese sag bi. Ab sag. Maam Cheikh daal di wax ne doom, liggéey bi kat bëri ko ci mbartal la. Nee na bëri ko ci mbartal nag da nga koy topp di puus rek, waaye ab sag képp nga dese. Ku xool général mii, nit ñi sax dañ la koy laaj naan la général moom fan la wéeru ba man lim man fi mu wéeru nag du dara lu dul kàttanu Cheikh Ibra.
Ku ne ci gannaaw.
Mi ngi noonu te dóoree jàmmur ku koy dóoree loo xàcc doyut.
Moo tax de ngàdd rek lañ sa teg.
Mi ngi noonu kon.
Jam paaka lépp lay boole.
Kon mbir mi boo taxawee rek ne man Cheikh Ibra jaral na ma, mooy la jaral naa la. Cheikh Ibra nag du la dimbali mukk lu dul da nga koy jaral. Kon jaral gi nag mooy taxaw temm ngir di liggéeyal borom Tuubaa. Maam Cheikh ne ah doom, ku bëgg doom loo gis xam ko, doom loo bëgg am ko, doom liggéeyalal borom Tuubaa. Maam Cheikh wax ne ah doom jinax, ndax loolu sax kenn ci njabootu sëriñ bi moo ko mas a laaj Cheikh Ibra ne ko ah Fall, dañoo gis bi ngay liggéeyal Sëriñ Bamba daawoo yëg naaj. Digg bu la mosaane jam sëb taalibe moo lay gës bés guddi wax la ko. Daanañ gis sax bi ngay liggéeyal Sëriñ Tuubaa daawoo sol daal la. Ah Fall, loolu lu ko waral? Maam Cheikh ne doom booba damaa liggéeyal Sëriñ Bamba ba ñàkk bàkkaar.
Ci.
Ndakate kon kuy liggéeyal Sëriñ Tuubaa da ngay ñàkki bàkkaar.
Ci.
Ah doom, booba kat damaa liggéeyal Sëriñ Bamba ba ñàkk bàkkaar. Daañu ne ah doom, ndax mas ngeen a gis jinax ju dig jam cim ñàkk?
Ci.
Nee na ñu ne ko déedéet Fall. Mu ne doom, jinax day woyof na der lool te ñag bu mu gis nu ko neex la ciy tëbe, te kenn musta fekke fu ñuy sikkele jinax ab dig.
Ñu ñeena ñu ne ko ah Fall wax nga dëgg de, mun a doom jënax liggéeyal Sëñ Bamba lay misaal. Daañ ne doom kuy liggéeyal Sëñ Bamba loo def mu jég la, loo dugg génn ci, waaye ku la toppandoo des ci. Loo def mu jig la nag, loo dugg génn ci nag moom misaal ba moom mooy Cees moom. Waaw, Cees moom, Cees man wax naa ko général, nee naa ko man ba ma fay jaar naan damay xool si liggéey bi, su ma ñëwoon xool ne général mii dooley boppam képp la ci yaakaar moom, damay wàññee ko wane ginnaaw xam ne duñ ci am ndam.
Dëgg la.
Waaye nag dooley Cheikh Ibra.
Waaw.
Waaw, Cheikh Ibra nag boo wéeru ci moom di ko liggéeyal, dooleem moom ngay doxee. Waaw, léegi nag kon kuy liggéeyal Sëñ Tuubaa, ka ngay liggéeyal moo lay jox dooleem.
Waaw, dëgg la.
Dugal la ci biiram nag ngay dund ak dundam.
Dëgg la.
Waaw, murit bi day liggéeyal Sëñ Tuubaa dem ba Sëñ Tuubaa dugal ko ci biiram. Nga gis koo xam ne àdduna wuru fi woon a am alal, muy liggéeyal Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa fexe ba am alal.
Ah, dëgg la de.
Gis koo xam ne donju suul la woon, dafa waroon a dund faatu.
Waaw, dëgg la de.
Lu ab diir mu judd rek tàmbalee dox di liggéeyal borom Tuubaa, Sëñ Tuubaa yokk ay atam. Si Sëñ Daam Abdourahmane Lo. Ah, lakku mina diini lañ àppoon dundam bi fi noonu. Seex Bamba fam na ko jébbal Abdourahmana. Li tax mooy da ko war a liggéeyal. Ku judd ci ndaam moo la xamal boroomam. Waaw, loolu mooy liggéeyal borom Tuubaa.
Ndeysaan.
Cheikh Ibra Fall nee na man Abdou moo doy abadan, mooy lamp maay mees bi Bambay tàkk asbana.
Waaw.
Mboolem murid yëpp bu ñu xàccoon te Abdou taxaw ànd ak man ak Bamba kon ñuy àtte diiwaana.
Waaw.
Bu Abdou xàccoon te mboolem ko murid du taxaw du am du tax ñu
am jërëjëf. Cey Abdourahmana dañ ne lakkum mina diini.
Ndeysaan.
Waaw, lakkum laam 30 la.
Waaw.
Keef 20 mim 40. Lakkum mina diini lañu àppoon dundam bi fi noonu. Cheikh Bamba fam na ko jébbal.
90.
Abdourahmane.
Jërëjëf.
Xam nga lëhum ak lëkkum xam naa ko sax.
Waaw kay, waaw moom kay bu ñëwee tàqamtale la léegi. Man kay li ma yëgee ci waxtaan wi rek mooy maanaam boo ci yaakaaree sa poos daal, sombi lu ndaw.
Mi ngoog.
Waaye bu dee jibay Sëñ Tuubaa nga ci yaakaar, sombi lu la sob.
Dëgg la.
Foofu la général nekk. Ndax yaakaar naa ne ba liggéey bi tàmbalee ba tey, néewaa na mu song loo xam ne amul ñu taxaw na du dem. Du dem ga nag teguñu ko fenn fa may rek. Ndeysaan ñeewante ak xam ni àddinay doxee, ñu jël lépp tënk ko ci àddina te xamuñu ne général waxut ak àddina moom sëñ bi lay waxal. Te dafa am jëwriñ ju ne sunu kanam koo xam ne dama koy junj, dama koy wax saa su ne, mooy kii fi nekkal maam Cheikh Ibrahima Fall. Su la yàlla yee dara ci mbiram tuuti rek, doo amul lenn looy tëleel sëriñ bi daal. Ndax boo xamee dëgg-dëgg, fi ne ko xamul sax day defee ne dafa daa yor lu dul jeex, daa denc ay compte. Fekk na ba pas-pas bi muy doxee ëllëg yi. Te sa baasan wax na ko keroog de. Saxaar gi moom boo ci lonko xel ba muy daw rek lay daw lay daw la wago yi waaw. Moo tax sunu bàyyi Omar Kane Ballay sa maa ngi dégg ca woy wa Cheikh Bamba moo di ngën gi gaar. Seen yoon wii di ak saxaar. Te Cheikh Ibra Fall di chef de gare, yàqul fa gaar ba day defar. Ku bëgg a àgg ngën gi gaar, waroo saboter chef de gare. Ne boo amul biir saxaar ñu dem nga des di xoole far. Te Cheikh Ibra Fall du kuy xuloo, xamul lu ñaaw, du féewaloo. Kii moom fi ñëw ñu jébbalu sant ko rek mooy lu nu war. Aw sant moos ko muy sa baay. Boroo ma gën sa néeg ni jaay. Sawru doomi sëy ne bu jaay fan la sant. Daal ñëw sama xel rek sax. Waaye xam naa ne dama bëggoon rek général Pa Ousmane dañu woon liggéey bi fi mu toll. Xam naa Thiès sax laa bëggoon ñu tàmbalee fa. Thiès nag nu mu demee moom murid dañuy laaj ba xam Thiès moom ndax jinne yaa fa xëy si woon wala daa am yeneen ñoo xam ne dañoo toppoon Cheikh te des Thiès te murid yi gisuñu leen woon. Waaye Thiès erreur yi mu daw moo jaaxal ñëpp. Xoolal Pa Ousmane yaa nga ci gétt ga de, indil ma Thiès ci miir bi. Waaw kay, miir bi laa bëgg a gis. Mu bëgg gaa yi seetantal ñiy seetaan laa bëgg ñu xoolaat miir bi bu baax. Waxuma ñu xool ko nii di ko cof de, nañ ko xool ak seeni bët, nañ xool lii Thiès général nu mu demee.
Waaw kay si Mamour, jërëjëf. Sant Cheikh Ibra Fall. Thiès kër gi nga gis nii, 135 mètres. Muy 135 mètres. La yaatoo.
Kër lépp.
Waaw, moom la guddee. Yaatuwaay bi am 104 mètres.
Ñu fàttali ne dimension bii muy wax Cheikh Ibra ko doon de.
Waaw.
Waaw, dimension lii muy wax nii.
Waaw.
Cheikh Ibra ko doon de, moo ko doon ci loxol boppam.
Xam nga li gën a yéeme mooy 135 mooy al samadu alif lam sad mim del. 135 la. 104 mooy samadu képp sad mim del. Nga xam ne chiffre du ñii. Bi sëñ di xët yeblee fii nag ci gàmmu gi, lépp dara ump la, ñoo ànd lépp. Ci booleeg sëñ di Xadi Faal. Bi ñu agsee fii ci ba mu joxee ndigal li, ñu war a daaneel miir bi. Mooy siyaare bu baax sëñ Cheikh Fall Ngunda.
Ak ay jàmbaar.
Di ñaan suñu moom yàggal ak dundam.
Ak ay jàmbaar Waaw, ndeysaan, mi ngi topp jotaay bi.
Di siyaare taalibe bu mag ba suñu Aliou Badara Ndiim. Di ko jaajëfal bu baax a baax a baax.
Waaw, ñu ngi koy topp.
Koro boo suñu yebalee fii daal di ma def naa suñu Cheikh Ngounda, suñ sa bàyyi suñu Cheikh Ngounda mooy jëriñ ja. Ma ñëw mu woote fa tegum xeer ba ca ngoon ga. Sëñ bi dafa wax ne koroog dafa wax ne bu ko ñëglu bu ko cof, danañ ko ànd say rek batin. Daan na nga fexe ne ba def dañ def loo xam ne dañ du gaaw, ndax defar gi gaawul.
Ci
Mu ànd ko alali Cheikh Fall gépp ak mbooleem Thiès ak mbooleem réew mi ak bitim réew. Di ci siyaare Baye Cheikh la leen mii, taxawaayam ba rafet na lool, ñëpp gis nañ ko.
Ndeysaan.
Si Mamour, miir bi jël na 324 tonnes ci ciment.
Ci
Jël na 47 tonnes fer.
Loolu kéemaan la di.
Jël na 26 camions xeer. 6 yi grain de ya, 20 yi grain bu mag bi la. Jël na 650 kilos fin de fer. 174 kilos fin kilo pont. Li fa dem nag ci ay bois mooy dookaay yi ak planche yi, ndax mboolem lu ñu liggéeyee fii dañ koo jënd. Maanaam lii wuñ bant yi ngir bëgg a jekku liggéeyu sëriñ bi, ndax soo liggéeyee ay bant doo ko mën a dagg. Te fii da nga koy dagg ni mu la neexee ngir mën a jekku liggéeyu sëriñ bi. Ñu def ko nii sëñ bi, ñu xool na si am di xëdi fa mu ne, ndax yaa ko wax léegi daan ne bopp saxaar li muy daw la yóbbu vogo yi.
Ah kay, waaw.
Sëñ bi xëdi aleeram ci sëriñ bi ci Cheikh Ibra Fall la nit tegul bët, waaye dañ fexe ba gis pënd ba. Moo waral ñu xool liggéeyam, bëgg jël liggéey bi teg ko fa mu teg liggéey bi Sëriñ Tuubaa bi. Bañ ko tàmbalee, Baye Cheikh xam na ci dara ndax ñoo ko dundandoo. Dégg nañ sax général day yàq li muy def, teg ko ci xam-xam. Waaye booba ñooñu sikkuma leen, dañoo xamul li ñuy def. Ndax am mbir moom soo ko xamul dañ cay maanu ba ko gis mu sotti. Waaye lii ba mu sottee ñëpp xam nañu général bëggoon a def, ndax man la ma déglu mooy fexe ba def loo xam ne dañ du gaaw. Te ñaar daa am ci liggéey bi fii kër gi nekkee. Kër gi si Mamour, ciment bi dose 9 lañ ko def, maanaam brique bi dose 9, ça 9 brique la génne. 45 lañ def moule bi sur 21, loolu lañ ko commande. Def ko dose 9. Chaque cent bi génne 9 briques. Ñu def fondation 2 mètres. Def ciment yi. Def poudre de redressement, teg cadre cadran, defaat séance. Muy 2 mètres la dugg, ñu soo di génne def 5 rangs. 6 rangs lañ def kii bi génn 5 rangs. Si maam li yéeme mooy brique bi fi mu tàmbalee nii ba ci séance digg bi 6 rangs la. Nga jël séance digg bi ba ca kaw 5 rangs la, 5 ak 6 11 la. 11 moom day dellu ci moom. Boo ci dellee séance bi muy 12. Dellu ci la ilaha illallah. Poto yi ko wër 124 poto la. 124 mooy Baye Fall, mooy alf Fatiha. Kon kër gi kër Cheikh Fall la.
Waaw, moo ko moom kay. Ak góor waay.
Baye Fall. Ba alif yana la. Fa alif lam 124 la. Di 124 poto. Wàññil poto yi di tàmbalee benn ba mu wër 124 poto yi taxaw la. Mooy alf Fatiha. Kon kër gi kër Cheikh Fall la. Léppam nag moom la, amul luñ ci def, dañoo pare rek wàññi muy tombe. Waaye amul luñ wax ne nii nii dañuy wàññi rek mu tombe loolu. Kon loolu Cheikh Fall la. Waaye kon lan la si am di xëy di gis foofu ba waral mu defarlu ko. Moom lay waral ko Cheikh Fall rek lay joxoñ. Mu ne waxuma ne moom ko Cheikh Fall moom, waaye sama wajur yi fi gën a jamono jaral nañ ma defar kër gi. Ba pare joxoñ ko nag. Wax naa ci ne damaa wax ne ki la joxoñ ngir nga topp joxoñ ba saa yoo wanee joxoñ ba ginnaaw di ko xool doo jariñu. Ba mu joxoñee Thiès fa la tabbi woon. Tabbi gam fa tabbi woon nag moo waral mu mel noona. Waaye ba mu génnee Thiès dara gën a tabbi. Jërëjëf, muy gétt ga.
Ci waaw, moom dañuy fi gënee jamono sax de, xam nga général gis nga wolof daal day wax ne lu dagg lu ne morom da lay fekk. Waaye Thiès moom mbir la. Waaw, ndax li tax sëñ bi di ko defar wax nga ko léegi. Maam ñi fi gënee jamono sax ñooy ñi yéeme, moom dañoo yéeme lool. Tudd nga léegi sëñ Abdou Sakkoor. Mën nga cee yam rek. Mu yóbbaale sëñ Gunda mi nga xam ne ñoom ñaari bokk ñaari waajur. Baye Cheikh Kan moom wax ca xaayaan. Xaayaan ca Gosaas. Non, sama baay Modou Kan Duyooli la tudd. Nee na Cheikh Fall ne ko ci njariñ Modou Kan Duyooli, mu ne ko Fall. Mu ne ko Modou Kan Duyooli, mu ne ko Fall ba mu ñetti yoon, mu ne ko maa ngi dem waaye dinaa dellusi, waaye kër bi mu delsee Abdou Sakkoor lay doon. Kooko gën a jamono ci kër gii. Sëñ Amdi Xadi wax ne ñaari waajuram yooyee jar na mu yeesalaat kër gi. Te xam nga ne ku ne xam na ne 1980 La fi sëñ Assane bàyyi ko, mu doon Sërif Assane. Ba tey jii mu boole ñaari jotaay yi, Sërif Assane di Cheikh Ibra Fall. Kenn mës a gis mu jël birig teg ca morom ji. Kër sëñ Assane gee ñëpp gis nañ na mu mel. Nga xam ne kon moom Cheikh Ibra rek lay topp, Cheikh Ibra lay sàmm, Cheikh Ibra lay waggar. Ndax moom daal dàtt bi lay ndax xam nga dàtt bi rek mooy lépp. Boo soxatee dàtt bi rek, bànqaas yëpp bé ñebe béj. Foofu la sëñ Amdi Khady Fall nekk, dàtt bi lay suuxat. Moo tax danañ dikkaat léegi, waaye damaa bëggoon nag Baye Cheikh nga dellusiwaat ci nun, ndax gis nga Thiès moom xam naa du xaj ci jotaay bi. Moom dañ koy nañu sëñ bi defal Thiès rek nañuy defandi Thiès ak jotaay bi ci kanam, danañ ci dellusiwaat ci yeneen i jotaay. Ndax miir bi moom gis ngeen na fa mu toll, xam ngeen ne moos des na lu bare bare, ndax émission mooy liggéey. Mais damaa bëggoon nag ñu dugg ci mbaar mi, mooy gétt ga. Du ñàkk lu la yéem ci sëñ Amdi nii mu def gétt gi. Comme gétt la def nii. Waaw, dama ne kii moom mooy kan tey suñ ko doon waxtaanee dëgg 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 dëgg. Ci fi mu toll ci liggéeyu sëriñ bi laay wax, fi mu toll. Ndax gétt gi xam nga ne ay foo xam ne nag ya lañ fay yeew, xar ya lañ fay yeew, yooyu lañ fay yeew. Nga def ko nii noo xam ne xool ko, xool ko bu baax a baax. Lii ñu ne la ay nag lañ fay dugal. Xam nga ne kon kii day suñ ne lee jekk na ci ndog yi mos, nga xam ne pare na moom.
Jekk na, jekk na.
Ah, jekk na. Ah, Gétt gi la def nii.
waaw.
Xam nga kii def lii moom kenn doona ana nag yi mu fi yeew. Lii da lay wóor ne moom waa moom jekk na moom. Parce que loolu sëñ Fallou suura daan bu ne ah.
Waaw, si Mamour.
Waaw.
Li dem fii de ku ko mënu woon. Nga jublu toll nii.
Waaw.
Da nga tal leneen lu defar lii.
Ah, moom laay wax di. Lu mu lii moom lu mu gàtt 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 bu noppee dana laal 30 millions moom.
Wax seer
Ah, léegi nag te yow te koor gi moom ku xam ku gis daaw li xew, xam ne ren nag ndax ku yokkul yaa wàññi moom foofa la ne xam nga. Léegi nag mu wóor ko ne la yow loolu luñ defoon daaw ren da ngay gis duubal bi moom lu wàññi ko. Nga pare nga te kat laata gétt gi mi ngi addiya yaa ngi tege ngir war a dem ci ki fi nekkal Sëñ Tuubaa. Addiya yi nga xamante ne bii moom ay moom mboolem ku Seex Ibra Faal am, moo xam muy jur sa way jur wala nga di seex, la nga am wëkk nga ko ñëw indil ko sëñ bi. Muy waajal ak dugub jaag lañ bayoon ca tool yaag yëpp, lépp ngi tege. Ak mboolem lu mu war a àndal. Loolu moom laalut ci koor gi dara, ndax nee jëf yi lay bañ ñu jaawaloo. Maanaam jëf yi fekkante daal. Léegi nag ñu war a dugg nag ci engagé li jëm ci koor gi, ndog yi. Loolu laa bëggoon nga indil ñu ci ay leeral tuuti, waaw.
Macha Allah. Jërëjëf sëñ Omar ci leeral gu am solo gi ci Thiès. Tubaarkalla. Waaw, ni nga takk mbir mi moom day yéeme lool, lu nekk nga mën koo leeral. Exactement, te it maanaam doo ci bàyyi dara. Xam naa ne kéemaanu Cheikh Ibra daal nga. Ndax koo xam ne duñ ne fan la minee bari jewoon maçon ba xam mbiru maçon. Te bu nee fii lii mooy fi war a jaar, buñ ko fa jaarale wut, bu subaa dinañ ko dindi jaarale waat ko fa. Loolu nag moom mbirum biir la xam naa. Di sant bu baax a baax it ci Thiès gi nga wax, xam naa dama ci ñëw tuuti rek, Sëñ Abdou Sakkoor mi nga wax. Man moo feeñee jamono 1900, indi nañ ay date nag. Ñi ne nañ 8.
Ñi ne 9, ñi ne 4.
Ñi ne 9, ñi ne 4.
Waaw.
Histoire nag daa baaxoo waroo, waaye 80 gi nga xam ne daal maa moom la toog daal.
Waaw.
Moom la fa toog. Te 1980.
Ba Waaw.
boo xoolee. Cheikh Ibrahima Fall 1980 la. Kon li nga waxoon, li ngay wax sëñ Mamour ne Cheikh Sakko daan wax naan donnuwuma Cheikh Ibrahima Fall.
Dama koo doon.
Dama koo doon. Loolu moom da koy firndeel ci wér. Waaw, kees it nga xoolaat kees 330 la. 330 nga multiplier ko ci 6 mu jàppal 1980. Waaw, moom Cheikh Ibra lépp ne falaay falee góor, falaay follee góor.
Waaw.
Waaw, loolu moom, loolu ba ci ñi doon jëf sax ci Cees sax loolu xam nañ ko moom. Waaw, man am na ci koo xamante ne mas na maa ne ma addiyee jéem la doon jox nga koy jox général. Façon naa ci loo xam ne ca jaaruwaay ya la jaaroon. Demoon ca réew ya, jaaroon ca jaaruwaay yooya.
Waaw.
Nga xam ne pour nga am ay këyit ni muy jafee.
Waaw.
Waaye ba mu ca fasee loolu sama borom nee na jàpp na la nokk ko. Kon xam nga mbir mi Cheikh Ibra def ak dindi. Dama ne la Yàlla dana ko jox ab jaamam te du yàq ca nguuram ka dara.
Waaw.
Waaw, te ku bëgg say aajo di faju adduna ak alaaxira, del jox Cheikh Ibra. Mbaar mii nag, si yam di xadi moom, xam nga wolof sax ñeen dañ naan, damay dégg ñuy wax ñu naan dem ca làmb jay bàkk, jóge fa di bàkk moo ko gën. Ma ne loolu dàq naa ko kër Cheikh Ibra. Waaw, kii nag, kii jëm ci xare, muy koor gii tey di def lii. Kon mooy jëm ca làmb ja di bàkku. Waaw, ku jëm ca làmb ja nag di bàkku nag moom da nga daan.
Daa dégg maam rek.
Waaw, te si yem di xadi mi nettali naa ko fii bu yàggul. Bàyyam di Touba Ndiaye ko nettali. Ca Thiès. Ñu ñaan sa borom yàggal ko. Dafa wax ne dañoo toog bis.
Serif Assane Fall. Nee na fi mu toog booba sëñ di ci niñ ko mën a waxee. Booba at yi bëriwul. Nee na mu ne dukk dukk romb ko. Mu ne kii kana, ñu ne ko sëñ am di moom sa moom. Mu ne sama ndaama lii de bu jëmee bu demee ba jot buntum nekk. Nee na fa góor ñee tëlee fa lay tàmbalee jëm kaw. Loolee nag mooy tey jëf yu màgg yi.
Waaw, foofu la tàmbalee de moom.
Waaw, jëf yu rëy yi. Nga xam ne mbaar mi diggante bi ko général tàmbaleeg léegi moom matugul weer. Waaw, te fii ak koor moom ñëpp maase woon nañ ne lii moom munu fee nekk. Waaye munta am nag, loolu moo amul ci mbirum Cheikh Ibra. Xam nga général wax na ko. Waaw, nee na miir bi biñ ko tàmbalee ñi doon wax naan dafa ëpp du ñàkk xam de. Dañoo xamut dooley Cheikh Ibra rek. Dañoo xamut dooley Cheikh Ibra. Waaw, waaye Cheikh Ibra lu mu song dana ko daan. Xam nga li tax? Mooy Cheikh Ibra daa bëri doole ca Yàlla. Te nee naa la mbir mi doole ca ka nga wéeru la. Nit dafay am fu muy wéeru ba tax mu man dara. Général lii muy def bu ko benn waaye jéemoon du ko man. Ndax da leen a gën fu mu wéeru la suñu Cheikh Fall Baye góor waxoon jinne ja ko doon xaw ma jinne la, mu ne ko nee na ma koy jommal ak yooyu, mu ne ko nag ci yow ci seytaane dugg nga wéeru te man ci Cheikh Ibra Fall la wéeru.
Waaw.
Nit ku nekk ak la mu wéeru. Loolooy mbir ma. Léegi mbaar mii nag day mbir moo xam ne ni nga ko waxee. Maanaam nag yi ay nag. Xam nga tey mën nañ ne nit nag day dégg dara. Wax ji xorom lool mu yaakaar ne ay kaf la. Fekk na lu rëy la ci sa borom. Waa mbaar mu ñuy terale ay nag.
Waaw.
Léegi yan nag lañ fay xaarandi? Déedéet, du nag wuy jaar nii dañu koy sàmm muy dem fële, déedéet. Nag wi jëm ci sëriñ bi buggut ak nag wa kee di sàmm di yóbbu. Fii nii nagi koor gi moo tax nag wu ci rëcc ba dugg kër Cheikh Ibra Fall raw nga. Ndax mbaar mu mel nee moom waral gétti nit ñi di gétti nag yi doo gis mbaar mu mel nee.
Amul fenn kay.
Waaw, moo tax ma ne ci li ma jàpp man dey maam jot na sëkk moom ku dem ne nag yee moom ña ngay waxtaan ngir sàkkoo ñaan sa borom mu indi leen ci kër Cheikh Ibra.
Waaw.
Ndax lee ñu gis alali Cheikh Ibra Fall di ko liggéey moom nag wu nekk bëgg nga caa seeru ji moom.
Waaw, maa la wax loolu de.
Ndax ku ca seeru ji raw na.
Mooy ndimbal ci ñoom de général. Fi ne mbaar mi nag fu mu toll fi de?
Waaw góor Baye Cheikh, xam nga dafa wax wax ju am solo.
Waaw.
Dane bu sama ndaamali ak gee.
Waaw.
Itam néeg fa góor yee tàmbalee yam fa lay tàmbalee. Xam nga fa Seera Fall di xëyee fa la gaa yi bëgg àgg. Gaa Yàlla yëpp fañ bëgg àgg fa la Seera Fall di xëyee. Te ku doon Seera Fall Kamal te Seera Fall kurus to ñaaj ba fekk ko fa mu nekk. Kurus laa jox sees ba jàll. Sëñ bi xëy day Seera Fall képp. Sidina Al Asan Salaam.
Waaw.
Sëñ Adama Salaam maa ngi koy siyaar bi may dégg.
Waaw, tudd nga góor Yàlla de.
Dafa mas a romb benn waaye ne ko yow lu la def ma Yàlla gi nga doon. Yow kat Yàlla tuppatu la dara, kooku xamul lu mu def. Mu ne ko ankay sama borom xamal na ma ko nee da ngaa mas a romb am muus ci naaj bi nga jël ko yóbbu ko ci ker gi. Déglu mu baax. Xam nga ko àgg fa sa borom yërmande ji la Yàlla di dénk. Sëñ di xëdi mi ngi xool nag yi war a jëm kër Sëñ Tuubaa. Naaj wi ñuy nekk loolu da ko xatal.
Waaw.
Mi ngi xool nag yi ñu war a defar ngir war koo teral war koo yóbbu ci Sëñ Tuubaa. Naaj waru leen tiim. Maanaam tàngoor bi warut a métti ci ñoom, war nañ faa nekk ci ak dal ba koroog ñu leen di soxla mën leen a jël defar leen na mu gën a sell yóbbu Sëñ Tuubaa. Baa xam mooy dafa digle ba digle ne fi ndawal gi tegu fi ñu koy defaree nañ ko wutal taabal na xam ni dootu tegu ci suuf ngir ngelaw leeg loolu.
Waaw.
Baa xam ne dafa digle ne ba digle ne mbaar yi bu ñu paree nañ ko lay ba nit mën cee bërëngu. Koroog bi mu génnee bis bi mu génnee woote laajte. Laaj suñu xalifa ne ko ana général, mu ne ko mi ngi fi. Dane ko na dem def fa ñetti mbaar. Sam di xëddee bàyyi xel mattum Sëñ Tuubaa bi.
Matt mi Ñu mbaaral matt mi.
ngir ñu baaral ko. Kooka fa mu nekk la. Xàmmeewul nag ak xar, li mu xàmmee mooy ndigalu sax ndigalu Sëñ Tuubaa li. Xàmmeewul nag wi war a dee si Sëñ Tuubaa nag wi war a bi xas tabbi ci loxoom ne Sëñ Tuubaa la jëm rek. Na muy fonk doomu aadama la koy fonke.
Waaw.
Nag woowu kat daa wuteeg nag yi ci nag woowu général daa wuteeg nag yi.
Noonu seen di xët Waaye lam daan wax.
Daa wuteeg nag yi.
Waaw, nagu jëm Sëñ Tuubaa bokk te wér nag. Moo gën a seer. Dafa wax ne nagu jëm Sëñ Tuubaa amatul njëg. Fi mu doon nag mën na ko jënd ci dara gi 1 million wala 3 millions andi ko. Bu ñëwee ci Sëñ Tuubaa amatul njëg. Mënatu ko jënd. Loolu Cheikh Fall waxoon na ko. Sëñ di xët yi ku yéemee ngoog. Dafa wax ne ndigal fu mu la jiitu rek. Fu mu la yebal rek moo la fay jiitu, fu mu la yebal moo la fay jiitu. Te dafa neex a liggéeyal. Ndax li nga wax léegi. Baa xam nga ne Sëñ Amdi Khady yoru li milliards yu mu denc.
Si Mamour xam ne li may wax. Waaye pas-pasam ak gëmum Sëñ Tuubaa moo waral lu mu song def ko. Ñun nag foofu lañ ko fekk. Ku ñu yàgg xam ne ku yàgg rey Sëñ Amdi Xadi lañ. Ànd ko alali Cheikh Fall gépp.
Loolu xam na.
Loolu war a ko ba mu nee demal defar mbaar yi. Am ku ne ma sax mën nga ko def comme mbaar yi rek. Ma ne ko ah, Sëñ Amdi Xadi de waxoon na ca xel koom ne xàmmeewul dara ki kër, ndigal la xam. Ñun de xàmmeewuñ gétt ak kër, ndigal lañ xam. Bañ àgg ca mbaar ya. Ñu appal ñu bañ ko lattee sax jàppoon nañ 30 mètre si 40 mètre. Ma ne léegi nañ ci yokk yeneen 10 muy 40. Ñu sàkkoo ci doole 40 góor. Koroog ba Cheikh Fall di ñëw kër Sëñ Tuubaa dañoo wax ne 40 la fa fekk.
Waaw.
Waaw, 40 ab limam la.
Waaw.
Ci ay limam la bokk.
Moo tax ñu def mbaar mi 40 mètre ngir ñi fa fekk ñëpp seen doole ya mu jox ñu ko. Telewul dara. Ku li ma wax nii ku mu jaaxal na la bëccëg gi ñëwoon fu mu dugg rek na la jaaxal. Ki jël bëccëg gi dugal ko fu mu dugg te xamoo fu mu dugg ba andi la guddi gi nangu dina nangu lii ma wax. 40 ya fa Cheikh Fall fekkoon seen doole mën na ko jox lañ ci sàkku ak boole ko ci tabbi si. Ñu wax ne sëñ bi bis bu mbaar mi jógee.
Am na ko mos a wax ca gépp na ko roof naa la doole 40 góor de.
Waaw.
Baye Moussa Niang la.
Kon jeex na.
Man am na ko ma laajoon ci mag ñi ne ma lan moo magi Cheikh Ibra Fall yi ni ñu dégg woon lasaraar da jaaxal.
Waaw, dama ne.
Ma ne ko gone yi gën a léej bi.
Dama ne.
Xale yi toog fii.
Dama ne baa xam nga ne nga ne wax na ca mag ne ko jox naa doole 40 góor.
Waaw.
Doole jooju tey la ko Cheikh Fall gën a am. Dama ne ñi nekk ci mbaar mi di jàngi métier suñ mënut a jariñu ci métier mi nañ tas mbaar mi. Bu fekkee ne la nekkoon ci diw dimb yi dafay nekkatul nañ bàyyi ñun ñëpp toogee. Bu fekkee ne la Cheikh Fall daal duyal mag ñi mënut a am nañ bàyyi. Tey la gën a am. Lu àddina di gën a dox Cheikh Fall di gën a bëri doole fa Yàlla. Fam ne fa saa borom daa beru te ku fa dem fekk fa saa borom.
Dëgg la.
Te dégg nga li ma wax, wax naa liggéeyal ko daraja la. Soo bëggee liggéeyal rangalay daraja nga liggéeyal ko. Waaye suñu yow suñu maam mbaar mi nga gis. Di ci sant alali Cheikh Fall nag. Dafa tàmbalee ca Baye May Mati Kébé, suñu Ousmane Yadd.
Jàmbaar lañ de.
Njiital soxna yëpp, soxna Jaali ak suñu Baba Korea. Ñooñu ñoo di jàmbaar. Sant Baye neex Yàlla Fall yi, sëñ Pape Bawo ak ñu àndal ñëpp. Ñoom Pape Touré, suñu Cheikh ak ñi àndal ñëpp. Sant Baye Cheikh lay def suñu Modou gisee ak waa Thiès ñëpp ñu ngi leen sant ndax suñu am di mu suñu Moussa. An gone yi àndaloon Thiès yëpp yebalaat na leen
moom da jàmbaar la lool.
Waaye mbaar mii lu mat a jëf la suñu Mamour. Lu mat a jëf.
Man damaa bëggoon a xam rek général fi ñu toll nii. Ndax fi ne nii mbaar mi fii may waxee yow ni fa nga xëyee te boo paree fa ngay dellu.
Waaw.
Te man gis naa léegi ci image Pa Ousmane won ñu mbaar mi fi ñu nekk, gis naa léegi ne ña nga doon aj seng yi. Di commencé, mais fi ne général ñaataa ci demagul ci xaalis fii may waxee yow nii ak lan moo ci des?
Xam nga sëñ Mamour.
Waaw.
Mbaar mi li ci demaguñ ci xaalis fi mu toll nii.
Waaw.
Xam nga sax damay wax si Baye Cheikh dégg na sama kàddu ba tàyyi ne defal Cheikh Fall dara di ko wax.
Waaw de waaye
Soriwut ak waaw, soriwut ak damay bañ a wax fii ci dara la.
De mooy lan noonu?
Waaw, damay wax jëfal Cheikh Fall dara di ko wax.
Waaw.
Ndax loo ko defal ci moom nga ko jëlee.
Waaw.
Koo xam ne loo ko defal lii ñu ko defal ci mbaar mi ci moom lañ ko jëlee.
Waaw.
Koo xam ne loo ko defal ci moom nga ko jëlee. Xam nga mas na maa wax si am di mudu mel ne ko li ñuy liggéeyloo ñii fi nekk suñ nanguwut a joxe ci wërsëg bi fa Yàlla denc wërsëg moom jël fa dañuy jox ñu dalee liggéeyal. Waaw, fekk nga.
Waaye léegi dama lay laaj lu léegi boo ko waxee maanaam boo ko jëfee pare wax ko lu ko gaa yi teg nga yaakaar lu ko waaw.
Waaw, dama ne Xam nga jëf lu baax moom mu feeñ ak mu nëbb moo ci jëm, dafa te Yàlla rek tax.
Waaw. Ok, ma ngo.
Dégg nga, waaye li dama ne li ñu wax nii comme dañuy leeral, waaye waxuñu ko ngir wax ko ndax Cheikh Fall loo ko defal ci moom nga ko jëlee. Waaye li fi demagul fi mu toll nii képp ci IPN Ci IPN yi.
Mais waxal ba mu neex la sax yow. Waaw.
Nga xam ni jëlagul na.
Waaw.
Xam nga IPN 100 yi.
Waaw.
IPN 100 yi jëlagul na 108 IPN 100.
Waaw kay, loolu Loolu lañ soxla mooy yi taxaw.
mooy poto yi. Muy taxaw.
Waaw.
IPN 80 yi nga xam ni mooy gàll yi.
Waaw.
Jëlagul na 200 IPN.
Waaw.
Ndax 160 moo fa njëkk, 60 moo fa njëkk ñëw, 100 ñëw. Ñu jëlewaat yeneen 40. Kon 200 IPN nga. Tiburon yi. 300 tiburon lay jël.
Tiburon yi mooy yi gàll.
Tiburon yi mooy yi Gàll yi.
Gàll yi, gàll yi. Ok, waaw.
Mu war a jël 405. Te 405 yi bi ma koy calcul ma woon kii yi wàcc li ñuy wàcc li koy wër li wër mbaar mi. Kon dana jël 455 muy mbaar mi nga gis nii.
455.
Waaw.
Mais ci xayma 5 bu de ñaata lay jar?
5 bu 17 000 lañ ko jëndee.
Yow calcul na ma loolu nu mu war a toll ci xaalis. 400
455.
5 bu nekk.
455.
Waaw, 455.
Waaw, loolu ab lim la de, waaye nag.
Ba pare tiburon yi ak IPN yi, dégg nga, suñ paree ci loolu des na beneen mbaar suñ
Waaw, léegi xaaral, may ma tuuti ma wala man damaa bëggoon. Pa Moussa de yaa ngi may dégg. Numéro bii ma lay jox nii dama bëgg nga officiel ma ko fii ne nana fàng fexe ba mbind ko mbind mu rëy nag. Gis nga lii ñuy laaj jëmul ci kenn, ci maam Cheikh Ibrahima Fall la jëm. En direct ci àddina bépp ñu ngi ñuy seetaan. Liggéey bi Cheikh Ibrahima Fall moo koy liggéeylu, mooy ki nga xamante ne bii tey jii mooy Sëñ Amdi Khady Fall.
Nekkal fi maam Cheikh Ibrahima Fall moo koy liggéeylu. Affiché ñu numéro bi, maa ngi la koy jox: 78 534 89 11, 78 534 89 11. Kon maa ngi koy yónnee message. Waaw, su ko defee nga affiché, ngeen affiché ko, ñuy seetaan ñu xam ne, waaw, ñuy seetaan ñu xam ne liggéey bi sëriñ bee koy liggéeylu. Te fii may wax ak yéen, seng yi war a tege ci kaw tey jii lañ tàmbali, te xam naa bu baax ñi koy liggéey. Wóor na ma ne fii may waxee yéen, bu fa 1000 seng waroon a dem, buñ amoon tey ñeent seng képp, danañu commencé koo teg di xaar 1000 yi.
Engrais loolu am na.
Ah.
Tey 105 ñëw na.
Waaw.
100.
Waaw.
100 ci 5, 105.
Waaw.
Bi mu ñëwee, gars yi, fi may waxee yow nii, 9, 22 heures, ni ma 29, 21 heures et demi.
Waaw.
Bi ñuy ñëw, envoyé nañu ma ne ma taf nañ lépp.
100 yëpp ci guddi gi.
Waaw.
Waaw, kon man fi ne nii damaa bëgg a tàmbalee addiya ji.
Waaw. Aha di.
Donte tàmbale woon nañ nag.
Ah.
Waaye xam nga général moom mii day koo xam ne, xam naa daal moom Cheikh Ibra yéemi na.
Waaw.
Ndax Cheikh Ibra waxtu wu nekk mu dajji ay paquetam yu yees.
Waaw.
Te Cheikh Omar mii daa bokk ci paquet yu bees yi. Waxtu wu nekk nag da koy dajjiwaat nag rek. Waaye paquet bu bees la woon naka jekk.
Waaw.
Léegi liggéey bi nga xam ne waxtu wu nekk mi ngi ciy soññee.
Waaw.
Te booy xool tàmbali seng yi, maam liggéeyu mbaar meeg léegi, su ma juumul de, 10 fan yi est-ce que matagul na? Wala bu matee kon lim teg bariwut.
15 fan ci lañ toll.
15 fan.
Waaw.
Léegi kon liggéey bi toll fii. Ñu tàmbali woon nag ne la woon ñaanal ñu. Ñu dagaan ci murit bu nekk jaayante ci ñun mu ñëw ci yow.
Waaw, ndeysaan.
28 000.
Waaw, dëgg la.
Ñu amoon sept personnes. Si sept murit ak yeneen yu teg.
Dogguma lu tax nga dëkk nga dàkk ko ci 28 000?
Waaw, xam nga 28 moom mooy Touba.
Mooy luy sax rek.
Waaw kay, luy sax. Te dañ cee dagaanoon Cheikh Ibra Fall, xam nga dafa wax ne ku may woo dema woo ci lu ko jar, te liggéey bi jaral na ko di.
Ndax maa gën a gaaw melax te du ma wuute.
Te du ma woote, moo tax ñu ne woon kuñ ci jox yàlla nga gudd fan.
Ah, 28 daal kon gudd fan lañ ci.
Gudd fan képp moom laa ci sàkk woon. Léegi nag fi ne nii may wax ak yow moom 208 000 a ngi nii.
Waaw, ndeysaan.
Waaw.
Indi.
208 000 yi nag tàmbali nañ ko te bëgg nañ balaa suba, ndax 20 laa sàkk woon. Kon 7 a ñëw. Des na 21 wala 22. Kon maa ngi sàkkuwaat rek.
Déet, Sept, léegi defal huit boole ci sama bos.
ñu defaat noonu mooy. Kon.
Waaw, man damay daal di dugal léegi.
Muy 28.
Ubbi na buntu àjjana yi de, huit la de.
Waaw, 28, waaw.
Muy 8 kon.
Waaw, léegi dañuy léegi.
Kon 8 ñaaraa ciy des 20.
Waaw.
21 wala 22.
20 rek, 20. 28 de, huit 20.
Waaw, 28 daal moom lu la waaye mën a wax moom.
Waaw, 20 moo ciy des. 20.
28 daal lu la waaye mën a wax mooy mi ngi fi 27 ne nii.
27 a ngi noonu.
Waaw, jàppal ne 28 egsi na kon.
Kon muy 208 000 yu teg.
Waaw.
Ak 28 000.
Waaw, 28 000, 28 000 yi, waaw. Su ko defee Waaw.
Mu des 20 personnes nag. Ku ci jaayante gudd fan ci doole Cheikh Fall dong nag lañ ko teg.
Waaw, jeex na, ñun gudd fan rek lañ bëgg di. Fetalum ñaari ngémmiñ da nga ciy tooñ fayu ci di.
Mi ngoog.
Da nga ciy tooñ pare fayu ci di.
Waaw kay.
Waaw.
Waaw, xam nga liggéeyal
Fetalum ñaari ngémmiñ la, da nga ciy tooñ fayu ci.
Liggéeyal.
Léegi 28 yi moom, 27 yi daal moo ne nii. 28 yi moom maa ngi koy jaarale ci jumtuwaay bi de. Ndaw lu sawar te bëri sutura laa am, ndaw lu sawar te bëri sutura. Day ñëw rek, boo déggee sono gu ma neex, sono bu ma neex la nag.
Xam nga xam nga Sëñ Baye Cheikh.
boo ko déggee, waaw, bismillah. Kon nañ xam àddina bépp ne lii ci mbaar mi la jëm.
Waaw.
Mi ngi noonu.
Baye Cheikh, li nga fas ci liggéey bi sa mooy sa yéene ji rafet. Ndeysaan, Cheikh Fall dina ko nangu.
Alhamdulilah.
Ndax Cheikh Fall soo koy liggéeyal, lu mu la xaarloo ba nga ñaan ko rek, may na la ko ba noppi ci liggéey bi.
Ci.
Waaye xam nga li muy nam ci kuy liggéeyal, nopp mënu koo dégg ba di ko ñaan, bët mënu koo gis ba di ko ñaan, làmmiñ mënu koo tudd ba di ko ñaan, xel mënu koo daj.
Ci.
Fa xel yem ak bët ak nopp, Cheikh Fall romb na ko ci jëfal ko kuy liggéeyal. Waaye doomu aadama fi mu yem ci ñaan rek la Cheikh Fall def ci xolam mu koy ñaan rek, may na ko loolu, may na ko, jàll na. Waaw, guddi fan yi fi mu toll nii jàll na woon Cheikh Fall.
Alhamdulilah.
Waaw, loolu moom Cheikh Fall noppi na ci loola.
alhamdulilah.
Cheikh Fall amul jot ndax kenn si sa jëmb ko waxoon de. Si sa jëmb Fall.
Sëñ Mamour ñëw na moom.
Waaw, ñëw na kay Fall.
Si sa jëmb Fall, ñi ngi ñaan su moom doole ay ngërëm.
Wuy ma, wuy ma, wuy ma, 28 yi daal.
Waaw, sëñ Mamour daal ñëw na.
Gudd fan gii ma ciy ñaan daal, jàppal ne képp koo xam maa yow ñoo bokk yéene ci Cheikh Ibra, bokk ak bëgg ci Cheikh Ibra, yaa ngi ci biir, dugal naa la ci biir 28 yi.
Waaw, dëgg la, attan na ko de.
Mboolem njaboot gi, mboolem wëllëre yi, mboolem xarit yi, mboolem dëkkandoo yi, mboolem taalibe yi, mboolem ñi gëm Cheikh Ibra, mboolem ñi nangoo jëfal Cheikh Ibra Fall.
Attan na ko de. Sëñ Mamour, fasal li ma fas, dama wax ne.
Waaw.
Mbaar mi jógee rek, koo gis na ajoom faju, ku dégg mbaar mi na ajoom faju.
Kon 28 yi daal, 28 yi daal jàppal ne ndax xam nga gudd fan.
Ku dégg mbaar mi na ajoom faju.
Wuy ma, gudd fan day daa neex loolu de.
Waaw.
Toog bañ day li ko mag yi waxee te weer ak a weeri la wala lañ koy waxate, noonu lañ koy waxee te.
Waaw.
Waaw, loolu dara dara dox ko.
La bàyyi Gala amoon.
Waaw, Baye Cheikh, waaw, moo ko xam yaay da taal na ko nettali. Ñu ngi ñaan Yàlla sama borom yàggal ko fi. Baye Cheikh Tall Gallo ku gudd fan la nag. Maa ngi ne 137 ans la dund. 137 at. Te kat li tax mu yàgg fi, Cheikh Ibrahima ne ko laggal ci biir toog sa néegu day gàtt nan fan lool waaye doo ci bokk. Mais dóor nañ ko jaasi, jaawale ko dóor ko jaasi ba ñëw ne sëñ Cheikh Fall Baye góor dana faatu tey ndax bopp ba daa bënn. Mu ne dana fi yàgg. Te dundaat na fi lu jege 70 at. Waaw Cheikh Tall, waaw koy gudd, waaw. Tubarkalla.
Jëfal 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 Cheikh Ibra.
Waaw, léegi nag Damay fàttali numéro bi: 534 89 11, 78 534 89 11 mooy ni nga numéro bi nga xam ne ci la ñuy jaarale li jëm ci liggéeyu maam Cheikh Ibrahima Fall bii ñu nekk tey, te tàmbalee ko ca mbaar ma fi ne ña nga ca di yeesalaat mbaar itam.
Moo may loolu.
Gis ngeen ñi ngi koy peinture, xam naa da ngeen ko gisaat ci image yi.
Ak yokku miir bi.
Ak yokku miir yi, lépp rek ngir waajal ndog yi nga xam ne mooy xare bu rëy bi nga xamante ni bii.
Ay néeg yu ñu fay def.
Waaw, ay néeg yu ñu fay defaat ngir xare bi nga xam ne mooy ndog yi. Te Cheikh Ibrahima Fall waxoon na kat ndog yi mu sëñ Bamba toggaloo kat doom ku ma jox lu toll népp tànk tànk nag mooy 15 boo xaaj. Cheikh Ibrahima nee na ma fàggul la ci lu dootul yàqu te boo faatoo mu dugal àjjana.
Waaw.
Waaw, foofu la tolloon de. Général, moo tax ma bëggoon yaa ngi ma doon limal léegi fi ne ni lan moo des ci liggéey bi loo jàpp ne, ndax xam naa suñu digganteeg nag ñu agsi ci koor bi fi na bëreetul.
Sëñ Mamour Baye Talla Gaye.
Waaw.
Ñu ngi lay siyaare.
Baye Talla Gaye moom Waaw, moom sëñ Abdou Khadir.
Baye Fall Cheikh Moustapha.
Baye Talla de tey jii tey rek laaj na la.
Maa ngi siyaare bu baax sëñ Amdi Sarr ki mi ngi topp jotaay bi.
Alhamdulilah rabbil Ndeysaan ci
Ak sëñ Aliou Ndiaye sama xarit. dëkk Baxdaat te nekk côté Lompul. Ak mboolem ko teew jotaay bi rek.
Ci
Sëñ Mamour, xam nga ku miin samay wax.
Waaw.
Damay wax ne ku yaakaar ne soo jeexul du ma teel. Loolu da ngay dégg ma di wax lu bari.
Waaw.
Damay wax ne lépp looy tàmbali sëriñ bi, Baye Cheikh wax na ko, yaakaar ci sa bopp bàyyi ko du sori. Waaye lépp looy defal sëriñ bi, yaakaar ci sëriñ bi, loo xàllu doyul. Bu dee dëgg. Ndax sëriñ bi loo xas moomale moo ko moom, moo koy defar. Liggéey bi ba muy tàmbali laa ne Cheikh Kane keroog vidéo yi ko gis gis nga ma ne ko ku yaakaar ne sëñ am xel di fi yow ay nagam téye li nga yor.
Ci
Waaye ku bëgg a bokk ci ngir mi tàbbisil. Ndax li sëñ bëgg xelaa ku li xel day am, ndax sëñ bëggee Yàlla lay bëgg te Yàlla lu mu bëgg noppi na sotti na ca. Mbaar mi sëriñ bi ko bëgg, ku mu ko bëggal Yàlla la ko bëggal te Yàlla lu mu bëgg mu am. Kon dañuy soñ ñëpp ñu tàbbisi ci ngërëm yi. Ndax sëñ bi li muy def lu jël na la ci ay ngërëm, jël la ci yiw, jël la ci ay xéewal, jal ko ca liggéey ba. Mbooleem ko ca tabbi si tabbi ca loola. Kon li ci am lépp sëñ bi jàll na ko ca. Kon nag kenn ku ne jël kaay leen booy gis nag, kaay leen jël la. Kon nag kenn ku ne ñu jël si wàllam.
Torkal la.
Koo xam ne la nga am jàpp nga ne Cheikh Fall ko moom mooy li ma la wax. Ndax fu nit yore alal lu mu bari bari nag, na xam ne jàmm jëm ko yore Cheikh Fall la.
Dëgg la.
Muy ci réew mi ak bitim réew. Bu du woon Cheikh Ibra Fall kenn du tal dara. Moo dimbali jaam ñëpp tey ëllëg su te ëllëg lay leer.
Waaw.
Kon nag képp koo xam ne Cheikh Fall la saf xol mu ngi ciy yëngu. Kenn réer kenn bañu ko nag. Ku ko réer rek am. Ku réer Cheikh Ibra Fall. Waaye ku ko xam lu mu tuuti tuuti loo xam léppam. Lu mu tuuti tuuti loo ci xam bëgg ko bëgg gu amul yem waay. Koo xam ne jàpp nga nag la nga yor Cheikh Fall ko moom. Lay sa xol li koy yëngal Cheikh Fall moom, wërsëg wooy ñëw ci yow Cheikh Fall la bàyyi ko. Ñu ngi lay laaj ci liggéey bi. Ndax wax naa ko si am ni mu di wenn de, nee naa ko wërsëg woo Yàlla bind wàcce ko ci àdduna. Bu doon téeméer benn bi la ci wàcc. Te xeetu Rasul lay ñu ci ëppale. Mu ne ko waaye am na lu mu wàccewul. Loo xam ne jox ko du Sëñ Tuubaa.
Ci
Te Sëñ Tuubaa lépp la jël teg ci loxo Cheikh Ibra Fall. Kon joxuñ ci wërsëg woowu ñu liggéeyal la.
Ci
Moo tax ma ne ko yaakaar ne yow soo joxul du ma téyel. Cheikh Ibra Fall li mu bëgg mu mat dana mat.
Waaw, dana mat wallaay ndeysaan.
Ba Baye Talla Gueye de yónnee na 28 000 moom.
Waaw ak ça.
Waaw, 28 000 yi de moom. 28 000.
Kon de 19 personnes la.
Waaw.
19 de moom xam naa. 19 de moom jamaan la.
19 de moom ñaare. 19 de moom.
Li tàmbalee ci 19 ba 1 kay.
Waaw.
So bëgg naa murid yi njëkkante ko.
Ah.
Waaw.
Waaw.
Ah di.
Waaw, loolu Baye Cheikh jàmbaar la. Baye Cheikh jàmbaar la.
Waaw, raw de moom.
Xam naa ne Kéemaan dëgg ngeen di yéen a ngi kàll loo xam ne nii Wuy ma, yéen a ngi kàll loo xam ne ay bu leeroon ci noppi gaa yi.
Maanaam bu gaa yi mosoon.
Yéen a ngi kàll loo xam ne ay bu leeroon ci noppi gaa yi.
Bu gaa yi mosoon ci li ci jox Cheikh Ibra. Kon Yàlla na Yàlla baal yi ñuy wër yu bari dafa yàq seen xaalis diñ ko def.
Xam Xam nga sëñ Mamour
Sëñ Maxtaar Ñang de dana ko woon, sëñ Maxtaar Ñang de dana ko woon ñaa sas ma lu ma am indil la ma lu sas ma ma indil la 10 dërëm.
Waaw.
Cheikh Ibra na ko Maxtaar tey nga am loo tey ngaa def loo am indi, mu ne ko waaye taalibe bi dañ koy sas sas ma rek. Waaye ba mu yendoo wër ba ngoon jot de amul lu may juróom-ñaar dërëm de, te faaw matal fukki yi. Dugg ca saxaar gi rek dajee koo xam ne daa yor ay bagages yu xam naa ay forot rek.
Xam nga xerum murit day gaaw. Waaja cëppeelu jaar ca fenêtre ba jàll. Contrôle bi laaj na ko moom lii. Sëñ Maxtaar ne ko maa ko moom. Mu ne ko yow lii xanaa xamoo ne dañuy bañ ko tere nangam nangam. Mu bàyyi ba ngoon jot rek mu jël ko. Wanteer ko ci dara indil Cheikh Ibra. Timis daal la ko nuyu ci njaarim. Cheikh Ibra falang mu tege ne mu falang lee mu tege ne. Ñu séparé wu. Sëñ Maxtaar nga xool de. Am ku ne yurub ci kër gi ne ana koy sarax waay Yàlla ji. Cheikh Ibra Fall ne xeexee doom kii lu mu wax. Ñu ne ko dana koy sarax waay Yàlla ji. Mu ne xanaa moom moo waayu Yàlla, waaye Yàlla koy waayowu ko. Bu fekkee nii la Yàlla def waaye mooy waayu sëñ Bamba. Na xeexee doom, ah sëñ Bamba mi waayu Yàlla kën a gis na ni ko Yàlla def tey mën a jaay Yàlla jàng yalwaan rek. Déglul ñaari wax yi.
Waaw.
Daan na ko jëlal lële. Mu commencé ñaan Cheikh Ibra, Yàlla na nga doon mag mu am ñam ci lislaam, Yàlla na nga doon. Mu ne ah doom xaw ma yaa war a ñaan, xaw ma borom ñetti dërëm yi tàbbi sama loxo mu war a ñaan. Daan na ñetti dërëm yi jëm si wutoon ci man, déglul, ndax borom bagage yi moom jëm si wutoon ci Cheikh Ibra. Waaye tàbb gi mu tàbb sama loxo, maa ngi jàkkoor git ya nekkoon safara ñu ko sempi ko sempi àjjana. Sëñ Matar mbëkk pee moom daal di wéy génn. Maanaam lu tàbbi ci loxol Cheikh Ibra daa mënut a yemalu tàbbi ci leneen loxo.
Day raw.
Day raw ndax moom kenn du ko audit, xam nga. Cheikh Ibra kenn du ko audit.
Si Mamour.
Waaw, nu ko Cheikh Mawla ne waxee sax dañ yokku nu kalbara.
Xam nga buñ naan xam nga li ñuy wax ne ab kii.
Murid bu ñuy wax Ibrahima Dieng de moom te yónnee na 28 000 am.
Dama ne.
Sëñ Ibrahima Dieng, waaye Ibrahima Dieng Ibrahima Dieng ambulance la, mooy Cheikh Ibra rek.
fu neex jaar nu mu tudd. Maam lim Cheikh Fall raw kooku.
Mboolem ñiy seetaan ci àddina bi daal nañ xam ne 28 000 yi moom ci Cheikh Fall la jëm. Jëmut ci kenn.
Waaye nag ñu bàyyi xel na it. Addiye ji général di soññe it. Ca koor geeg ca mbaar mi. Boo ko tëgg 28 000.
De waaw, moom dañuy ñëw ñëwaat.
Waaw kay, waaw.
Mu ngi koy nañ ñëw di ñëwaat.
Ñëw ñëwaat.
Nañ ñëw ñëwaat rek.
Lii moom maa ko jaayante woon ak Cheikh Ibra Fall rek. Na gaa yi mottali.
Waaw, waaye nag leen la la xamal ne yaa ubbi buntu 28 parce que 28 la yoo xamante ne.
Léegi yow yow sëñ si Baye Cheikh.
xam naa Waaw.
Na junni nit joxe 28 000 rek.
Alhamdulilah.
Alfun bi. Nañ joxe 28 000 rek.
Ay ca kon.
Waaw.
Mi ngoog.
Kon maa ngi jàllee loolu rek.
Waaw góor
fi ñu toog daaw ñu fay jóg ne junni nit kenn ku ne joxe 28 000.
Man ne danaa dolli ndax man damaa nam fu sori ba pare bëgg fa lu bari.
Personne.
Wuy ma lay lan Man Général man moom danaa dolli ndax man damaa nam fu sori ba pare bëgg fa lu bari.
nekk jaayante. 28 000. Alhamdulilah.
Waaw, xam nga moo nii moo aji woomal ji.
Ah di waaw.
Waaw, Yàlla ku bokk junni yooyu ku ci bokk Yàlla nga am ci woomalu sa borom gi rek, woomalu Cheikh Fall gi rek.
Ci xalaat.
Waaw, xam nga si maam dafa am ay murid yoo xam ne jàmbaar lañ. Bokk ci alal Cheikh Fall. Du ma tudd tur nag ndax su ma tuddee xëy na ma bàyyi kenn. Waaye ñu ngi leen sant bu baax seen taxawaay ci liggéey bi, dañuy xëccu rek ak xatraay. Alali Cheikh Fall nii tur yi toll mbooloo mi tolluñ noonu. Waaye njàmbaar ak seen pësteef moo leen yóbbu.
Ci
Di sant nag ay murid yi nga xam ne suñu borom daf maa boole ak ñoom ñu ànd liggéeyu Cheikh Fall bi. Ñii maa nekk seen jëwriñ ci yoon wi. Ñii seen ay soppe lañ. Ñëpp ñu ngi leen sant. Waaye dafa am kilifa gu mag gu ne ci réew mi. Du ma tudd turam. Ndax bëggul may tudd turam. Waaye suñu maam xam nga ki may wax. Su ma waxee dana dégg, jàmbaar la. Kuy sot la waaye guddi lay root.
Ah.
Waaw.
Day bàyyi bu guddi mu ñëw.
Na ko ñaanal bu baax a baax.
Day bàyyi bu guddi mu ñëw.
Waaw. Jàmbaar la lool.
Day bàyyi bu guddi mu ñëw.
Waaw, jàmbaar la.
Rootum guddi
Damay sàkkul ñaan ci murid yi may dégg rek.
Rootum guddi mu bëri na ci gaa yi de.
Ñaan ko, waa jàmbaar la waaw.
Rootum guddi Bëri na ci, man kay damaa ñëwut a tudd kenn rek waaye am rootum guddi bëri na ci gaa yi de.
waaw, rootum guddi mi bëri na. Amadou moom it maa ngi koy ziar. Nee naa ko moom yow yaay jëwriñu gaa yi moom.
Waaw, ndeysaan, moom day xëccoo waaye
day bàyyi fa affaire yi waaye temb rek. Waaw, mu ñëw ak doole moom.
Waaye Baye Cheikh Baye Cheikh, bëggoon nañ dem murid yi xam ne xare bii ñuy waajal muy koor gi day Cheikh Ibra digg na ci lu rëy.
koy soññ moom it ci liggéey bi. Waaw.
Sëñ Mamour nag yi baa xam nga ne bàyyi ma ko kenn de.
Yow rek. Yow ak nag da ngeen am contrat bu ngeen signé ñu xam loolu.
Waaw.
Xamal naa léegi ngeen am contrat bu ngeen signé.
Borom gétt yi war nañ laa woo moom.
Waaw, ñu ngi woote.
Moom kay dara damay bañ a lim daral yi kay, waaye daral yi day sëñ kër aju maak baax daat ak dara lu ndindeeg.
Insa rabbi.
Ah waaye
Insa rabbi xam nga Seer Faal ci gent la gën a gaaw. Waaw, soo fekk boo fakkoo ba jeexal ba desee dara Seer Faal tabbi si.
Ay feccale ndab yi daal moom néewut ci moom.
Waaw, fecc li ndab néew ci, da ngay gent raxas ndab li moom jeex takk toog di ko xaar. Barke Cheikh Fall. Suñ Cheikh joxal Cheikh Fall ba jeexal lépp jox ko bàyyi ko su bopp te bor bi nag fas yéene koo fay.
Ndax kon loolu lañu sëñ Amdi Xadi Fall bëggal moo waral mu laaj addiye yi ngir bëgg ñu yóbbu ko pare dooru jublu ci koor gi.
Baa xam nga ne fii koor fii bi ñuy wax kumte nañu te addiye ji demagul lu ñëw sëñ Amdi Xadi yóbbaale. Fii may waxee yow waat naa ci Cheikh Fall junni nag su ñëwoon te addiye Sëñ Tuubaa ji demagul ba pare ngir koor bu junni nag yooyu moom addiye ji ànd.
Ndax moom xam na li ma la wax, xam na ne Cheikh Fall ci gént la gën a gaaw. Moo tax moom du xaaral dara suba. Démb wees na. Tey moo fi moo nekk suba teewaguñu ko. Seen xët lu ñore mu jox Sëñ Tuubaa.
Waaw, mbir sax bala nga koo duy moom.
Waaw.
Da nga koy tuur ba mu set rek nga duy ba mu fees.
Waaw.
Waaw, ma tas la tasar takkaat la.
Waaw.
Wala ma soxla, loolu la Sëñ Tuubaa waxoon Sëñ Mbay sax. Wala ma tas ma tasar. Nit ki faaw mu set wicc.
Waaw.
Sëriñ bi soog a ñëw.
Waaw. Ab gént daal fa la Cheikh Fall gën a gaawee. Jëlee li nga yor lépp jox Cheikh Fall, bàyyi ko sa bopp.
Moo xare bii nga xam ne sëñ baa ngi koy waaj a dëgmal.
Waaw.
Te sax dama ne egsi nañ ci ba noppi. Muy ndog yi.
Waaw.
Ndax ndigal li fi maam Cheikh Ibrahima Fall bàyyi woon la. Waxoon sëñ Tuubaa santoon ko ko ci njaareem. Mu tàmbale woon ko ci fukki ndab ak ñaar. Fukki ndab ak ñaar yooyu tey dem jur ay junni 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 ndab. Ndax ñëpp teg nañ seen bët. Lu ne fàng moom kenn du ko jeex, wolof yàgg na ko wax de. Mais xare boobu faw àddina woon la. Sëñ Amdi Xadi nag damay faral di wax ne bu fekkoon am na carte d'identité, dama naan ndog yi ngay fekk ñu bind ko ca kaw, barke borom Tuubaa.
Waaw.
Bañ na ko ba man maa ngi fàttali ko ca France. Murit boobu daal dana ma woon nag def ma waaru biir de, moo tax dama ñëm ni may tudd turam. Waaye mi ngi may dégg. Bi ma njëkkee jox addiya enveloppe, def ci addiya, xam nga lu ma wax? Kiy togg ndogoy kawsara yi, barke borom Tuubaa.
Vas-y, am na ku ñuy wax Thierno Ndiaye dugal na la 28 000 de.
Kiy togg ndogoy kawsara yi dama wax. Na ma Dama joxal ma ko, joxal ma ko lii.
mu des 18. Waaw.
Booba jamonoy sëñ Seex jëmm la woon.
Coro coro coro.
Waaw. Kiy togg ndog yi kawsara yi joxal ma ko enveloppe bi.
Coro la tudd.
Fekk ko sëñ bi njaareem. Ci waxtu woo guddi gi noonu bi ñuy defar nag yi. Ma jox ko ko korog sax yàlla daa dogal. Ma jekki-jekki rek fëtt sama xel fëtt tur wa ndekete Lamine Seck la. Ndeysaan, murid bu am pëseef. Ñu ngi ñaan suñu borom defal ko yàgg ak wér bu baax a baax, xam naa mi ngi waaj.
Alaaji Mohamed Fall yi dugal na la 28 000.
Alhamdulilah, waaw. Kon
sëñ Maama fàttali numéro yi rek.
Waaw, ankay.
Waaw.
Waaw.
Waaw, kon 28 000.
78 534 89 11. Waaw, su ko defee mooy li nga xam ne ci Cheikh Ibrahima Fall la jëm tey. Muy kii fi nekk di Sëñ Amdi Khady Fall, liggéey bii nga xam ne ma ngi ko santaane, muy mbaar mi nga xamante ne bii muy gétt gi nga xam ne fa la ñu war a yeewu nagi ndog yi. Waaye tamit yeesalaat mbaar mi nga xam ne fa la ñu war a teg ndog Cheikh Fall yi nga xam ne moom la ñuy yóbbu ci ku tedd ki Cheikh Modou Bamba Khadimu Rasul.
Waaw, weer woowu moom, weer yi ñu jub day weeru rawante. Di weeru ngëneel, ndax Cheikh Ibra nee na ci lay dolli koo. Waaw, nee na weeru koor ci la samay mbir dolli ko. Donte Cheikh Ibra moom fi ko Sëñ Tuubaa sànni kawe na foo xam ne moom jëfali yàlla dootu fa yóbbu góor.
Waaw.
Waaye nag weeru koor moom nee na ci lay dolli koo moom. Weer wii nag di weer woo xam ne it ni nga ko waxee weeru rawante la. Weeru njëkkalante la, ndax nit ki it faw mu bàyyi xel ne weer wii mu nekk ci, est-ce que déwén weer wi dana ko ca fekkam déet. Kon nit ki lépp lu muy def na ko def tey.
Ci
Bu boo ko gisee sóoraale suba mooy ki li ñu buñ naan ki nga xam ne ak gëmum yàlla des na moom, mooy di def tey ngir bàyyiwaale suba ba xam xamoo ba xam suba dana fekk di loo am joxe ko tey te suba moom nga bàyyi ko yàlla.
Ëllëgu yàlla dal.
Ok, léegi nag weer wi day weer woo xam ne ni nga waxee bi ko Sëñ Tuubaa woowoon Njaaréem, mu ñëw fa 1916, am ñu ne 15. Mu ñëw fa, Sëñ Tuubaa woolu ko. Mu ànd ak Sëñ Modou Lo, Sëñ Yaaram Mbay, Baye ma Fall, Baye ma Samba Ndiaye wàq ak Sëñ Njaay Roqaya.
Waaw.
Waaw, nee na mu ñëw Sëñ Tuubaa di wax ak moom, waaye nag Cheikh Ibra bu Sëñ Tuubaa daan wax ak moom daawul dégg. Li tax mooy Cheikh Ibra nee na Sëñ Tuubaa suy wax, asamaan si ak suuf si, nee na li ñuy joxante yëngu woowu moo tax nee na du ma xam lan la Sëñ Bambay wax.
Waaw.
Nee na moo tax bu ko Sëñ Tuubaa masaana wool mu ne ah doom Yaaram Mbay, mu ne ko Faal, mu ne ah doom wutal big ak bindukaay, ah Masamba Njaay wàq ñooñu ñoo ko daan taataanal waxi ku baax ki. Nee na bi mu ñëwee Sëñ Tuubaa wax ak moom, dafa ne ko damay am gan bëgg nga gàttandul ma ko. Wax na nag booba Cheikh Ibra ni ma ko waxee, Cheikh Ibra bu Sëñ Tuubaa daan wax daawul dégg, ndax daaw fi nekk. Nee na bi mu nee bëreet dañ naa doom Yaaram Mbay, mu ne ko Faal, mu ne ko ku baax ki daa ñëw ba dem am day bëgg a ñëw. Nee na mu ne ko Faal ñëw na ba dem de, mu ne ah doom kon lu mu wax? Nee na mu ne damay am gan, nee na dafay am gan bëgg nga gàttandul ko ko. Nee na keroog maam Cheikh dana dënn xool asamaan si. Daañu naa bon weer wa day topp naa ko ba ca juróom-ñaareelu asamaan. Waaye doom suba kat weer du ca feeñ. Waaw.
Daañu sëñ Bamba weeru koor la may togg la. Xam nga topp naa ko ba sa juróom-ñaari asamaan. Léegi ki gàtt xel, xam nga nit ki faaw mbirum Yàlla faaw nga ubbi sam xel sax.
Waaw.
Mën a xam li Yàlla di kàll.
Waaw.
Xam nga topp naa ko ba sa juróom-ñaari asamaan, bët fii rek la nekk. Léegi général mii nan la mën a tooge fii? Tey lu tolloog 20 kilomètres wala 50 kilomètres, mu xool ay bëtam du gis la fa nekk. Mu jël lu tubaab bi rek liggéey mu taf ko ci bëtam loolu xëccal ko.
Waaw, dëgg la.
Waaw Baye Cheikh, am na lu gën a gaaw loolu sax, mais la xel di xel-xele nag. La ca gannaaw loolee la ca gannaawam xeeb naa loolu doom.
Mi ngi noonu léegi nag.
Man fii ma de man fii ma.
Lu tax nga mën a jël benn tomb nii téye wax. Junni nit déggandoo ko. Ci ab tubaab képp
Mi ngi noonu, waaw, mbirum Yàlla dafa xóot. Léegi nag Cheikh Ibrahima ne doom topp naa ko ba juróom-ñaari asamaan.
Man fi ma toog léegi rek maa ngi xalaat Genève di fi mu toll nii. Ah waaw, te déwuma te fii ak Genève sori na déedéet, damay leeral rek.
Tubarkàlla.
Fii ak Genève sori na de.
Saxaat gi Yàlla taxul moom.
Ah Ah di dañ kéemaan dëgg ak
Genève gi xaat Yàlla taxul.
Léegi nee na keroog bi nga xamee ne wax na ko loolu, maam Cheikh daañu naa doom ah Massamba Ndiaye waxtu mu ne ko Faal, mu ne ma doom, mu ne ko doom bindal ma maanaam tànk taa tànk.
Tànk.
Muy ndogu. Bindal ma ndogu. Nee na mu def taa tombe def keef. Mu ne doom taa tombe ñaata la? Mu ne ko 400. Keef ñaata? Mu ne ko ñaar. Mu ne ko muy ñaata? Mu ne ko muy 420. Mu ne ah doom loolu kat daa ëpp. 420 doom daa ëpp de. Nee na puusaleel, nee na mu effacé. Mu ne ma doom bindaatal tànk te bind taati daro. Nee na mu bind taati daro. Bind keef. Mu ne ah doom taati daro ñaata la? Mu ne ko 9. Keef mu ne ko 20. Mu ne ko ñaar, mu ne ko muy 28. Maam Cheikh daañu ne ah doom secret bii la ma sàmm.
Bindal ma tànk, waaw.
Waaw.
Tànk.
Tànk.
Bindal ma tànk.
Waaw, tànk.
Mu bind
Nee na nag mu bind taa tombe gi keef mu puusale waat ko. Ci lay soog a ba indi nag taati daro.
Waaw. Ci loolu.
Mu ne nag ku ma ci jox lu toll ne tànk. Xam nga tamit lu toll ne tànk.
Ma fàggul la ci.
Ma fàggul la ci lu dootul yàqu. Te boo faatoo ma tàbbalaal.
Loolee nag moo jar a taxaw, lu dootul yàqu.
Te boo faatoo ma tàbbalaal.
Waaye Waaw, lu dootul yàqu ma ngoog.
nit moom lu dootul yàqu rek. Te bu faatoo tàbbi àjjana. Am na ci Baye Cheikh Kane nee na ma.
Waaw.
Li tax nga xam ne ndoguy Cheikh Ibra yi bokkut ak yeneen i ndogu nag. Bokkuñu de. Jëfal Cheikh Ibra bokkut ak jëfal keneen, donte jëfal keneen baax na.
Moom moo am ndigal li.
Waaw kay, léegi Baye Cheikh Kane nee na dafa am ku ma sa ñëw ci sëriñ bi. Dañ ne ko ah man day Mbàkke damaa boole di woor ak di togg ndogu di la indil, te Ibra Faal kat toggi ndogu képp lay def. Nee na Sëriñ Tuubaa ne ko demal bu subaa ca tàkkusaan nga ñëw fi ma àtte la ak Cheikh Ibra. Nee na keroog bi mu yenoo ab boolam indi fekk ak Cheikh Ibra Fall indi ay ndogoom ci kër sëriñ bi. Sëriñ Tuubaa ne ko diw, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko yow day sa ndogal yi sa borom xamal na ma ne defal na la ci weeru koor wuñ nangu. Nee na mu bég lool. Sëriñ Tuubaa nag daay ko waaye ndoguy Ibra Fall yi bis bu Yàlla sàkk sa borom defal na ko ci weeru koor wuñ nangu.
Dëgg loolu.
Bis bu Yàlla sàkk lay am weeru koor.
Mooy li ma wax rek, fa gaa yi bëgg àgg fa lay xëyee di.
Mi ngoog. Waaw, kon ndog yooyu tey moom la ñuy soññee nii. Muy liggéey bi foofu la jëm. Benn nit mooy ni ko sëriñ bi waxee, xam nga Sëriñ Amdi Xadi bu nee matt mi sax nañ ko wut lu leen tiim, loolu waxin la. Xam nga Cheikh Ibra Fall nee na saxaarus ndog yi, saxaar si mooy matt mi. Sëñ bi Sëriñ Amdi Xadi dafa dégg Cheikh Ibra. Xam nga maanaam saxaarus ndogu yi, xam nga Cheikh Ibra Fall nee na saxaar si nee na kum dugg tawat sum fekk ci yow da koy dindi. Moo tax mu daan jël ab siisam daan ko teg ca wet ga saxaar ga ci génne. Te man Baye Cheikh kat mii nee na ma Cheikh Ibra Fall daana wax naan mattum ndog yi di leen ko toggee mattum bokk na ci mooy mattum sump daana ci bokk ak yeneen i matt, waaye sump laa ci jàpp. Nee na mu wax ne ndax saxaar si kat bu jollee jëm kaw góor Yàlla gu tëgg a témbe ci sa borom bu la fa yeggee yeggale la. Sëñ bi saxaaru su ndogu Saxaar su ndogu.
saxaar si ñoom.
Barke Cheikh Ibra Fall waxaat ko mu ne góor Yàlla.
Nee na Cheikh Ibra nee na sama saxaaru ndogu yi doom buñ ko taalee. Nee na doom mu jëb bi jëm kaw. Nee na saxaar si ku tëgg ak tiim bi ci sa borom. Nee na bu la fa yeggee rek yóbbaale la.
Cey waa ji le.
Ah sëñ bi saxaaru ndogu yi day yeggale ci Yàlla bi.
Ah, te am na ñu taxaw te mënuñoo dem kat.
Barke Cheikh Ibra Fall.
Yow kon yow mi jëndaw nag kon.
Ah.
Jaayante ko ngir Cheikh Ibra Fall.
Waaw, yow mi mbaar nag.
Waaw, waaye sëñ bi yow mi mbaar.
Waaw. Ah. Te kat man damaa dégg ci làmmiñu Cheikh Mouhamadou Xoolal sëñ Muntaxa, maa ko dégg ci làmmiñam mu wax ne la sun borom yi dig jullit ñi ci payoor.
Cey Cheikh Ibra Fall.
Déglu bu baax de. Fam yam ak ñoom salaire ba. Salaire bi gën a kawe ci payoor sun borom. Fam yam ak ñoom. Nee na fa lay tàmbalee Cheikh Ibra.
Waaw.
Waaw, maanaam tey li may wax nii, Sëñ Aliou Badara mi ngi ca Norvège wala yooyu, moom mën na xam, maanaam ci misaal rek, bu dee Sénégal sax xëy na ñu ngi xëy na, wala sax nga xam nga moom wax gars yi ku mel ne sëñ Modou Guissé mën naa am na fu muy fayeeku par weer ak yooyu.
Xam nga.
Léegi su ko defee salaire bi, waaye nag xam na salaire am mën naa am moom du kawe yenn kii, waaye bu fekkee ne daal koo xam ne salaire am day kawe, maanaam ci misaal mooy bu fekkee ne kii day fayeeku weer 500 000, kii day fayeeku weer million, kay fayeeku du mu gàtt gàtt 10 millions, mën naa mu gën a kawe laay wax.
Sëñ Mamadou.
Foofee daal li ma jubloo netti daal, xaw ma xam nga ko fa lay tàmbalee.
Wax ji la ko tënk lépp mooy li ma ne fa gaa yi bëgg àgg fa la Seer Fall di xëy.
Waaw, jeex na, yow sax yow tënk nga la wax ji, jeex na la loolu rek mooy wax ji.
Fa gaa yi bëgg àgg fa saa borom.
Fa la Cheikh Ibra xëyee.
Fa la Seer Fall di xëy di ñëw.
Ok, jeex na tàkk.
Waaw, moo la waxoon daañu ne ah doom, ah loolu aw yoon sa aw yoon.
Waaw.
Waaw doom, yoon yi fu mu jëm? Ci dëkk.
Mu ne Cey, xoolal loolu.
doom ku jóge dëkk ba yoon wa jëm.
Ku jógee ca dëkk ba yoon wa jëm.
Ba yoon wa jëm.
Ah, yow ngay door a yow ngay door a dem.
Waaw, te yow fa nga jëm fa la Cheikh Fall di xëy.
Mun leen a Mun leen a yem àtte dem.
ay gaayam sax fa la ñuy xëy.
Waaw, léegi awma ay taalibe, ay góor yàlla la am.
Ay góor yàlla.
Waaw, ku gis samay ñooñ looy jàpp ñu ay ah déedéet doom moom ay mooy ay góor yàlla laa yor.
Waaw, moo tax.
Moo tax Baye Talla Gueye nee na.
Moo lim bi gaayam yi bokkuñ ci. Lim bi gaa yi Cheikh Fall yi bokkuñ ci. Xam nga maa ngi wax si côté, maa ngi siyaare Sekkan, daf koy wax Sekkan, dañaa bu ñuy wax milliardaire ne footballeur yi bokkuñ ci.
Xoolal, Baye Talla Gueye nee na, Baye Talla Gueye nee na du kum neex doon général de. Moom ma ko bindal ni misaal, Baye Talla Gueye nee na du kum neex doon général.
Yaa ngi dégg, waaye Talla Gueye ñoo ngi koy siyaare. Si maamu di siyaare suñu mamali di ko jaare baayam ci liggéey, waaye di beral nuyoo suñu Cheikh Fall Diaw, mooy kii liggéey mbaar mi, suñu Mamour, suñu Cheikh Fall Diaw. Ànd Waaw, Diaw.
Sëñ Cheikh Fall Gueye. Ah, ndeysaan.
Moo liggéey mbaar mu njëkk ma, mbaar mi moom la ko sëñ bi santaat, mu di ko liggéey ci métallique bi, ànd ko métallique yëpp. Ñoo ngi koy siyaare. Xam nga sëñ Mamour, dañuy sant Cheikh Ibra Fall bu baax a baax baax ci tawfeex ji ñu Cheikh Ibra Fall defal.
Sëñ Aliou Badara Ndim mi ngi bég lool.
Waaw, ndeysaan, ñu ngi koy siyaare.
Nee na xolam sedd na.
Non, murid la.
Waaw, xolam sedd na.
Ñoo ngi siyaare bu baax, di siyaare si Baye Cheikh. Xam nga Baye Cheikh su ma koy déglu dama bëgg mu noppi, ndax waxam daf may faj, li naan damay faj. Dafa dégg moom mi, macha Allah, yàlla Cheikh Fall kattanal la. Xam nga Cheikh Fall bëgg koo waxtaanee sax taxul nga waxtaanee ko. Da ngay dégg Cheikh Fall mooy ki ngay waxal ku mu doon. Mooy ki ngay wax, booy wax da nga koy génne ci gaa yi. Ber ko di ko waxtaanee. Wala nga teg ko nee waxtaanee gaayam yi. Ndax day doy sëkk. Dégg nga wax ji, kenn ci gaayam yi soo ko tuddee doy doy. Te noonu la mel. Cheikh Fall fa mu tànnee ay góoram du fii.
Waaw.
Waaw, sëñ daal maa ngi fàttali nag numéro bi.
Waaw.
534.
Waaw.
89 11.
Waaw.
Waaw, maa ngi fàttali numéro bi rek.
Alhamdulilah.
Maa ngi fàttali numéro bi 534 89 11. Waaw, 534 89 11. Waaw, waaw, bisimilah.
Waaw. Fa mu tànnee ay gaayam du fii.
Waaw, du fii, waaw.
Yaa ngi may dégg, Baye Cheikh?
Waaw, ci.
Dégg nga wax ji.
Waaw, fa mu tànn ay gaayam du fii.
Waaw, tànn dafa am, tànn am, tànnif am, tànnif am. Xam nga yàlla dafa am xeetu jaamu yu xam te nii yàlla bëri na jaamu. Yoon yi jëm ci yàlla toll na fépp suuf yi. Loolu moom dégg nga ñu wax ko. Waaye yàlla li ko gënal mooy fii Cheikh Fall ne. Muy lan? Muy jaamu yàlla. Muy lan? Muy tudd yàlla.
Waaw.
Mooy tudd magam gi ak sellam gi. Ak di ko liggéeyal ci jaamam ñi. Yàlla amul lu ëpp jaamam ñi. Yàlla amul lu mu lekk, waaye am na lu ku am lu mu lekk, kuy am na lu kuy lekk.
Waaw.
Yàlla jaam ñi moo leen moom. Moom amul lu mu lekk, waaye ñi mu am am na lu ñu lekk.
Dëgg la.
Moo tax ñooñu nag Cheikh Fall day liggéey ci biiru yàlla, nga ne fii biiru yàlla muy biiru jaam ñi.
Waaw.
Mooy di am di xët di waajal.
Waaw, moo la Cheikh Fall ne ah kër yàlla, ah man de biiru jullit laa ci xam.
Waaw, dégg nga bu baax, yàlla lii da ko bëgg. Mooy tudd ko ak liggéeyal ko ci jaamam ñi. Ak sol biiram bi. Ana biiru yàlla bi mooy jaamam ñi. Loolu si indi xët di waajal.
78 534, sëñ Aliou Badara nee na ma fàttali numéro bi de, 78 534 89 11. Noo ngi fàttali ne nag ajjuma incha allahu Cheikh Mouhamadou Mountakha sant na njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall ngir ñu tudd yàlla. Mooy bis bi nga xam ne ci la ñuy jàng alxuraan, ci la ñuy jàng ay xasida, waaye ci la ñuy zikkar.
Waaw.
Tudd yàlla.
Waaw.
Fa Touba, dëkk bu sell ba.
Dëgg la, loolu li ñuy wax lépp génnul Cheikh Ibra Fall, moom laa lay wax.
Ci
muy jàngum alxuraan mi, njàngum xasida mi ak tudd yàlla gi. Cheikh Fall boo ñëwee ci këram ngay fekk junni sëtam ñu mokkal alxuraan, amul fenn wala bëriwul fenn.
Dëgg la, waaw.
Amul fenn.
Newoon na am naa ca wàll te mu ngi ci sëdd yi.
Junni sëtam yu mokkal alxuraan du ko ëpp. Ah, xasida yi nag ne bokk Sëriñ Tuubaa bindee. Xasida gu ne sama dënn bii dafa am. Tudd yàlla ci Cheikh Fall lay dellu.
Waaw.
Waaye dugguma la.
Foo ko tuddee rek xel dem ci Fall.
Xamoon nga ne maam Seynabou Ndiaye. Maam Seynabou Ndiaye. Daara la yoroon di jàngale ca Njare.
Waaw.
Balla Fagey ma ko meññ ak maam Soxna Balla Ndiaye.
Waaw.
Boo demoon Njare te ñu woon la taalu jàngu ba.
Waaw.
Ndeyi Cheikh Ibra Fall.
Waaw.
Fa la Cheikh Ibra defee lépp.
Waaw.
Maam Seynabou Ndiaye nag.
Waaw.
Samedi la 14 lañ ko fas yéenee fàttaliku ca Touba. Serigne Modou Abdoulaye Fall Ndar.
Ñu siyaare bu baax.
Daa ko taxawu bu baax Serigne Cheikh Bintou Fall tey.
Maam Cheikh
yor liggéey boobee di jàmbaar lool. Fas yéenee ànd ak nag mbooleem njabootu maam Cheikh Ibra Fall gépp. Ñu fàttaliku sunu jàmbaar ja maam Seynabou Ndiaye. Di siyaar bu baax Serigne Cheikh Bintou Fall ci taxawaay bi ak mbooleem njaboot gi yëpp. Soxna Rama Fall ñu ngi koy siyaar, mi ngi topp jotaay bi moom Cheikh Modou Abdoulaye Fall Ndar.
Jërëjëf.
Serigne maam Cheikh Fall moom Serigne Abdoulaye Fall, moom Serigne Modou Abdoulaye Fall Ndar ca Thiès. Ñu ngi koy siyaar bu baax.
Waaw dama doon leeral ci jaamu suñu Cheikh Fall fi mu nekk ci jaamu Yàlla li gënal Yàlla.
waaye sunu wajur Serigne
Muy jaamu Yàlla di ko tudd. Ak di ko liggéey ci jaamam ñi. Ak di sol biiram bi. Ñu ne luy biiram bi mu ne jaam ñi. Ki mën a jël junni nag rey ko ci benn weer. Defar ko ci benn weer. Wala nga jël fanweeri nag wala 40 nag ci benn bis. Def ko ci bool. Jox ko jaami Yàlla yi. Waaye ko koy kan?
Cey te war a xëyewaat lu ñu toll te boobu mën naa am ca gétt ga dara.
Diiru weer.
Te kat li ci gën a doy kéemtaan général Xool li ci gën a doy kéemtaan kat mooy li ci gën a dem doom kéemtaan kat mooy bés bu set du fa bàyyi leneen loo xam ne dañ naan dañ koy xaar.
Yàlla ci biiram bi. Waaw, dama ne la.
Waaw.
Diiru weer nga nekkal Yàlla ci biiram bi. Yow saa yoo xëyee nekk ci sa biiru bopp. Kee saa yoo xëyee nekkal Yàlla ci biiram bi nga bëgg ko def morom.
Dëgg la, moo tax nga ne Yàlla amut lu muy lekk moom.
Waaye am na ko am lu mu lekk.
Waaye sëñ bi maanaam mbir mi ak a laaj ak dégg sax.
Waaw moom kay moom.
Maanaam suñ borom moo yéeme. Ndax fi ne nii xanaa moo ne wax naa ko ci tàmbal nee na Yàlla. Li nga wax ne Cheikh Ibra boo ñaajee ba fekk ko fa mu nekk.
Waaw.
Rus laa jox fam toog jàll feneen.
Waaw, dëgg la de.
Maanaam doomu aadama bi képp yow gannaaw ab gunóor nii rek la Yàlla may muy rey di dekkal. Te dañ naan la rey di dekkal Yàllaa ko man.
Waaw, dëgg la.
Wala xadd karam naa bani nguri moom kenn mus ko dégg.
Déedéet.
Bani aadama.
Ban ni nguri
kon léegi doomu aadama mi Yàlla ne lu ma bind moo ma gënal. Léegi Yàlla may gunóor bi nga xam ne doomu aadama ko gën muy rey di dekkal.
Xam nga sëñ Cheikh Fall.
Njulloog yamboo fi njëkk a tarbiya.
Sëñ Cheikh Baye Sëñ Cheikh Mbacke Fall.
waxi gaa yi fent ngirum tarbiya. Waaw.
Moom sëñ Cheikh Fall Baye góor. Barki démb dama seet si wax ma wax joo xam ne dama caa jàng lu bari. Dana ma waaw sama maam Cheikh Moustapha Fall de mas naa wax ne. Ña doon xare Badar. Jullit ñi ak yéefar yi ñoo bokkoon lu ñuy def, dañoo doon xeex rek. Waaye tool ya bokkul, jëriñ yi bokkul.
Xalaas nangu naa kay.
Jullit yi ak yéefar yi ñoo bokkoon lu ñu doon def. Waaye jëriñ ya bokkul. Ñoo bokk benn tool bi xare Badar moom jullit ñi képp defuñu ko. Am nañu ko doon defal.
Waaw.
Waaw.
Waaye seenu ñaq.
Waaw.
Ca lam tuuru bokkul.
Foofu sax dama cee jàngee li may wax ni xam naa waxtaan biir ne waaye léeg-léeg dama ne.
Waaw.
Man xaar te Badar kawe na gépp kawe. Waaye si waaye Cheikh. Diglu bu baax li may laaj si maam mooy ma teg 3000 man ak Baye Cheikh.
Waaw.
Ku Yàlla bind Cheikh Fall du sa morom.
Waaw.
Waaw.
Kaal ak Cheikh Fall ga bu ñu ko tegee teg gaa Yàlla yëpp kàng ngay dégg barke Alxuraan.
Lay dëgg.
Nga nangu li ma wax. Ñu ne fas ya demoon Badar fas ya. Seen furit ma. Suñ ko jëloon teg ko ci balaas jël wali yu nangu. Wali yu kamaal jëfam juñ nangu. Furit mi wat ko. Waaw ndax fas ya lan moo waral ñu am daraja jooju?
Moo jaaxal ñëpp.
Mooy saxaaba yi taxaw ci seen kaw. Di xeexal Yàlla.
Di xeexal Yàlla.
Cheikh Fall ci lan la ne woon kon ana kaalaam ga?
Cey.
Waaw, ci liggéeyal Yàlla rek la nekkoon de.
Moo tax ma ne kaalaam ga suñ ko tegee teg gaa yëpp kàng ngay dégg.
Waaw cey, waaw ndax daa laale ca moom.
Waaw man soo maa teewoon naa Badar man fi mu toll nii ba ma jaay wilaay ba ma teewoon naa Badar man noo fa teewee woon ndax ci jullit ñi nga bokk wala ci yéefar yi. Man liggéey di Cheikh Fall ma gaa yi
nga xam ne mbir bu nekk dañ koy attewoo ca la nekk ca kawam. Waaw, xam nga wolof da sa daa gaa yi dañ naan bis du tuut borom lay tolloo.
Waaw.
Bis la tax du tuut borom mbam tolloo la tax.
Waaw kay.
Waaw loolu de wér na moom.
Ah
Xam nga Senghor ñëpp maas nañ na teewoon na Badar.
Maa wax loolu de sëñ Mor Ndiaye tomb de la ko wax de.
Dégg nga wax ji Senghor. Moo tax fi mu toll nii man nit su ñëw di ma jaay wilaay ak jum mën a doon. Ba ne man teewoon naa Badar wala naa man noo fa teewoon woon lenn nga mën a jaay ma topp sa gaaw muy liggéeyal Cheikh Ibra Fall.
Góore waay.
Liggéey ko ci Cheikh Fall mooy Kamal wax naa ko gone yi bëgg démb. Ñoom bàyyi nee bu leen soxla woo doon lenn, bu leen soxla doon waliyu, bu leen soxla doon xutbu, soxla la nekk liggéeykatu Cheikh Fall képp. Te xam ne ëllëg ma xam ci ëpp fa liggéeykatu Cheikh Fall. Sëñ Mor Ndiaye tombale soo ko tuddee mu wax la fam jaar.
Waaw.
Te kay ci bu ñëwaatee jamono lu mu bëgg doon liggéeykatu Cheikh Fall. Sama maam Baye Cheikh Ndaw ku mu doon ca Badar wax na ko te bu ñëwee bëgg naa doon liggéeykatu Cheikh Fall. Sëñ Mor Ndiaye dànq ku mu doon te ba mu ñëwee liggéeykatu Cheikh Fall la bëgg doon kon liggéeykatu Cheikh Fall mooy garaat bu mag bi.
Waaw mooy garaat bi kay.
Waaw.
Du leneen nag.
Ah te Cheikh Fall nee na diw ak diw ak diw ca gaay Yàlla ya.
Waaw.
Dellusiwaat nañ jamono fii ci Gébbu Fall ma tarbiyee leen.
Maam Thierno Sall nee na am na ci ñoo xam ne maa doon seen jëwriñ ci daara ji.
Maam Thierno Sall nee na am na ci ñoo xam ne maa doon seen jëwriñ ci daara ji.
Kon nag waa Cheikh nañ ci ne.
Fii da leen penc ne, waaye dama ne nga ne yoon wii Cheikh Ibra Fall indi ci tarbiya ñan nga ne Cheikh Ibra ne foofu gisee.
Waaw, day xam julloo ko yembo fi njëkk tarbiya. Ca waxi gaa ya fent ngirum tarbiya.
Waaw, bismillah.
Waaw, bañ demee ca la ca Yàlla bokku jébbalu. Ku nekk laxasaayu ba na xiij du noppalu. Waaw, waaye nag man moom la ma gën a dugg man ca wax ja rek mooy.
Njullee fi yàkkamti ba xëy na meng.
Waaw, kàmbaal ci kàmb ne fàng, xaw ma nu ko Baye Moussa Ka waxee.
Kàmbaar ci kaw garab gu rëy na fàng.
Ne fàng, waaw. Moo tax ba Yàlla am na mu ko waxee ca woy ya Baye Moussa Ka. Mu wax ne waaye nag li gën a yéeme rek mooy Yàlla du wax yu kenn fil Qur'aan lu dul yemb ak yoneen yi Yàllaay waane.
Waaw.
Wa awhaa rabbuka ilaa nahli la wax. Yàllaa ko wax yemb keroog lem la ko jox.
Waaw.
Waa léegi gunóor gi rey di dekkal. Maam foofu tamit ak taxaw da cee am bu baax a baax. Léegi nit ki gën gunóor nag moom, ndax nee naa wala xadd karim naa bani aadama la, waaye bani nguri moom kenn du ko dégg.
Kon nguri daa dëkk Yàlla.
Kon nit ki bu góorgóorloo dana dem ba Yàlla jox ko ay mbiram te du tee Yàlla di Yàlla.
Baye Cheikh, foofu dëgguma la, xam nga suñu moom lan la dul maye. Maanaam kennam gi lim doon. Waaye lu leneen loo digg ci moom mën na koo maye. Waaye lim doon nag la dul maye, waaye leneen lu digg ci moom maye na ko.
Mën na ko may, waaw. Ta loolu nag li koy maye génnut Liggéeyal Cheikh Ibrahima.
liggéeyal Yàlla.
Cey loolu la.
Waaw, moo tax ñu ne am na ci gaay yi ñoo xam ne mën nañoo fekke xadarab sa borom bi, waaye amuñu fa kàddu.
Waaw, dëgg la.
Ndax am fa kàddu daraja la. Am koo xam ne fekke na ko, waaye ay noppam dañ koy tëj, du dégg waaye day gis.
Waaw, dëgg la.
Am na ñoo xam ne am nañ daraja yi, nga gis wàlli woo xam ne day jaar fii di wax lu ko neex. Nga gis wàlli woo xam ne sañut lam man te wàlliw la ni moom.
Waaw, dëgg la.
Nga gis koo xam ne nag sañ na fekkee xadarab sa borom ba, di fekkaale réunion yaag la ñuy deyaale lépp, waaye amul droit wax ko. Nga fekk nga gis koo xam ne da koy gis romb nit ne ko yow kat sa borom xamal na ma nangam, da koo fekkee ca xadarab sa borom.
Waaw, ban mag moo fi waxoon Sëñ Tuubaa maa ngi dégg li malaaka yi diyante, mu ko fi dégg ko fekk ko gën.
Moo ko gën, waaw, te boo jébbaloo ñu boole la ci.
Sëñ Modou Fadiama Ñang.
Mi ngo.
Waaw, kon Kon Sëñ Tuubaa rek la am.
borom kër Ñang. ponkal la, ponkal la. Kooku ponkal la, góor Yàlla la.
Daa am loo xam ne moom fii rek la am.
Waaye nag liggéeyal Seex Ibra nag day tax nga fekke ko am fa daraja. Te luñ dogal nga am sañ-sañu ne defe leen ko nii.
Ah di.
Waaw.
Ah, da nga bokk ci gouvernement ba daal.
Waaw.
Xam nga xam nga lu
naan defe leen xam nga fal ak folli, def ak dindi.
Ay araf mayu ko.
Du ko maye.
Liggéeyal sëñ Bamba koy may.
Xam nga lu neex ci sëriñ bi. Sëñ Baye Cheikh. Cheikh Fall soo koy liggéey, li muy njëkk a def ci yow mooy defar deret ji. Lu bokk ci yow dootul lakk. Dama koy nangu ci Hind rek.
Waaw.
Bi ñu rayee Hamza mu rey mu les ba. Yàlla fa rus na maa lakk lu bokk ci moom. Ñaqal Sëñ Tuubaa loolu lay jariñ.
Ah.
Waaw.
Tey Hind da meloon.
Waaw. Hind xoolal na meloon ak lam def.
Nga xam ne lam laale kese.
Lam laal képp.
Xam nga lii nga wax ni ci géej gi. Sëñ Tuubaa am na ci soxna soo xam ne tubaab bi dañ ko mas a xirtal. Mu dem ci mbindum sëriñ bi am lu mu ca def. Ci sànq dafa faatu. Sëriñ bi nee na ci géej gi mu dem ba sawara xool ko fa gisu ko fa. Nee na mu dem ba saaxul keef dina xool ko fa gisu ko fa. Nee na mu dem àjjana fekk ko muy njoowaan ci njoowaan wurus ya. Lu mel noonu la Cheikh Ibra Fall doon wax te jéegub ñoom. Bay daw dëgg nee na Sëriñ Tuubaa laaj sama borom ni ko waa kii lu ko indi fii mu ne.
ba
Sëriñ Tuubaa nee na Yàlla tontuwut de xasida yi sama ginnaaw. Nee na ñooy tontu naan ma dañoo laal te ñun kenn duñu laal dem sawar.
Waaw. Waaw.
Ah, def lu bon ba àjjana fekk la si. Mooy koo xam ne nu ko mel la mel. Romb ca déggub Cheikh Ibra Fall.
Waaw.
Ah, bu ay taalibe di sang mu naan ca maam Cheikh ne doom kooku àjjana la jëm.
Dëgg la.
Ah.
Dëgg la.
Kon liggéeyal Cheikh Ibra Fall mooy maye daal.
Baye Moussa Ñankool de nee na damaa xëy si ci Cheikh Ibra Fall bis mu ne ma Moussa ma ne Fall.
Alhamdulilah.
Mu ne biig de damaa tëdd ci guddi gi ba yegg fa sama borom sës rek. Gestu gis leen yéen ñi ngeen na xew xewaat li ma xool. Ma laaj sama borom ne ko ñi luñ fi def, mu ne da ngaa xeeb yónni ngi leen di yónni sëñ Bamba ñu dama ko ñëw. Di yanu ndog yi sikkar.
Dëgg la de.
Di bàyyi ko ko sëñ Modou Moussa Fall.
Dëgg la de.
Mbaa ñu bàyyi ko sëñ Bassirou Fall Awa Jaxate. Wala ñu bàyyi ko ko sëñ Momar Talla Fall. Wala ñu bàyyi ko ko sëñ Ablaye Fall Ndar.
Dëgg la de.
Wala ñu bàyyi ko sëñ Assane Fall.
Dëgg la de.
Wala ñu bàyyi ko sëñ Aliou Fall Mbor. Wala ko sëñ Mbacke Fall Khary Diop. Wala ko sëñ Modou Mbend, wala sëñ Abdou Sakko, wala sëñ Gunda Debbo. Wala kër Maam Saliou Fall ca Darou Xafoor.
Waaw.
Mais yónni gi ngeen leen di yónni ñuy dem ak ñëw da nga koo xeeb. Ma ne leen, ma ne ko ah xeebu ma ko, waaye won leen naka pare di yam ak ñoom. Ah, du ma ci fekk, sàkkal ma pexe. Nee rek ko la ma sama ba mu teg ci mbaq sànni ma foo xam ne jëfal Yàlla dootu fa yóbbu góor. Maanaam dem gi moom mi ngi ci Cheikh Ibra rek. Moom booy ànd ak moom di dem.
Waaw, léegi si Mamour, xam nga loolu ruugi la ñoo waxtaanee.
Waaye nag 534 xoolal 78 534 89 man damaa bëggoon ñuy teewlu di ànd ak.
Si Mamour
Yónnee bi waaw ñuy teewlu.
Mbirum saa borom nga waxtaanee. Mbirum saa borom nga waxtaanee ci ki jëfal Cheikh Fall ni ko mën a jëfal ci saa borom, ni mën fi mën a àgg ci saa borom. Waaye ñëwal ci adduna gii ñu nekk te xam ne ku fi nekk mbiru adduna mun na ko ñàkk. Maa ngi si ku ñu wax suñu Aliou Ndiaye moom sama ki jox na la 28 000. Di siyaare suñu Ibrahima Dioum.
Ndeysaan waaw.
Waaye suñu maam dama dégg nga wax ne. Foofu laay tàmbalee wax ji yow foofu. Nga ne ku jël la nga jël jox ko Cheikh Fall la des waayoo du ci génn. Waxal ma loolu ni nga ko waxee woon mu àggale.
Ah dégguma.
Xaalis boo jël Cheikh jox Cheikh Fall. La ci des waayoo du ci génn wuyaay yooyu.
Cheikh Fall la ko waxoon wuy sama ndey joo dégg la nga dencoon te joxoo ma ko. Nee na ca la jibe.
Waaw.
Loolu la wax kay, wuy sama ndey joo dégg rek. La nga dencoon te joxoo ko sëñ bi nee ca la jibe.
Ok.
Waaye ak sa jaajëf joo dégg.
Waaw.
Parce que moom boo koy jox mu lay mu la koy dolli laat. Waaye boo ko najee Cheikh Ibra nee na. Bu lu ngeen lu yor sax bu ngeen ko joxul sëñ Bamba dana xëy te bu xewul ko ko jox.
Léegi sëñ Mamour nag foofu laa lay wax, dama ne la.
Waaw.
Kon wërsëgu yaatu ci liggéey Cheikh Fall la gën a gaawe.
Waaw.
Doomu aadama dafa am jikko ju koy dal. Mooy su joxee dara gisaatu ko, day jàpp ne la mu joxe agul. Waaye koo gis ñett yi dana ko dal wala ñeent suñu borom kat. Dana xam ni day dana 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 da ngay gis léeg-léeg ku dee deegu ñaaw, bu dee goo xam ne dafa ñaaw ni ko mën a waxee, wala tawat ju métti dal ko, wala mu gàttu fan. Léegi léegi gis koo xam day ko na koy ko sa fan guddi waa defal sarax bii. Cheikh da nga jël addiya di ko jox, mu xool la sa borom def ci yow, mu koy faggu. Soo mënta xaar loola nag, maanaam ngi mel ni gisatoo xaalis bi li nga koy jox, mel day da nga mel ne koy ñàkk, fekk am na loolu Cheikh Fall di defal. Soo ko mënta xaar da nga jàpp ne liggéeyoo ko dara ngay bàyyi. Waaye soo ko xaaree ba mu fàggu la sa borom lam la bindee woon ci ay xeetu deegu ñaaw, ci ay gàtt fan, ci ay gàtt wërsëg, nga xaar ko fa loo am jox ko ba Cheikh Fall nopp ci loola ñëw ak yow nag ne la li ma jox déggu ma ko dara.
Delloo war la.
Delloo la sa borom. Xaar nag la nit ñi mënul.
Waaw
Waaye Cheikh Fall ndax kenn si sa jëmm ko xool.
Li gën ci yow rek la lay defal.
Si sa jëmm mu ne si Cheikh Fall amu jot ndax kenn. Ku ne dimbali lu liggéey loo.
Nit ñi dañoo yàkkamti sëñ bi.
Waaw.
Dañoo yàkkamti de.
Ak saa.
Te Cheikh Ibra Fall newoon na.
Fallou murid yi ñuy topp de.
Cheikh Ibra Fall newoon na nguru nee na woon murid du yàkkamti ngërëm du yàkkamti wërsëg.
Waaw dëgg la.
Sëñ Fallou.
Waaw.
Touba moom it ndeysaan soxna Ndey Seen.
Waaw.
Fii ci Dakar moom it daa mel ne am na addiya jum yónnee.
Ak saa.
Ne moom it moo ko tàmbalee rek.
Soxna Ndey Seen mel
Waaw, soxna Ndey Seen.
Waa kër Maam Modou Matar Ndiaye, waa kër Maam Modou Matar Ndiaye Bambi ñi ngi topp jotaay bi. Ñi ngi leen di siyaar bu baax a baax Maam Modou Matar fa ca Njaarim. Di siyaar sëñ Abdou Aziz ak mboolem njaboot gi yëpp nag, mboolem ñi nga xam ne ngi topp sëñ Cheikh Ndiaye foofu ci Palma de Mallorca, moom itam di jàmbaar lool, moom it mi ngi topp jotaay bi. Sëñ Massamba Ndiaye ñu ngi koy siyaar bu baax a baax moom itam foofu ci njabootu sëñ Modou Matar Ndiaye. Ñi ngi topp jotaay bi ci Njaarim ak li ko wër yëpp. Waa kër Maam mun Ndiaye ñaay sëñ Modou Fallou Ndiaye di jàmbaar lool, ñu ngi koy siyaar di ñaan yàlla mu yàgg fi lool te wér. Mboolem mbokk yëpp ñoom tam ñu ngi topp jotaay bi. Sëñ waaw moom da xam naa ne léegi ñu agsi ci cat bi, waaye damay fàttaliwaat numéro
Baye Jili Ndaw tamit maa ngi koy ziar, nee na mi ngi topp jotaay bi. Baye Jili Ndaw.
Baye Jili waaw.
Ndaw.
Ah tubaarkàlla Baye Jili waaw.
Waaw, nee na mi ngi naan sax nañ affiché numéro bi.
Ah kay, waaw, ñu ngi ci woon sax di ko affiché. Waaw, xam naa dafa nekk ci wàllu machine bi xaw a am tuuti du kii, waaye dañuy fàttaliwaat rek 78 534 89 11 mooy numéro bi nga xam ni lu ci waay tàbbal mu dem ci maam Cheikh Ibrahima Fall tey ci liggéey bi nga xam ni ñu ngi ko koy liggéeyal. Ci lu jëm ci ndog yi ak lu jëm ci mbaar mi nga xam ni fa la ñuy teg ndog yi itam. Xam ngeen ne ak lu jëm ci gétt gi nga xam ni gis ngeen ne léegi ci image yi rek ña nga ca. Ne ci wàllum teg seng yi ci kaw te fas yéene rek incha allah léegi ndax mbir mi egsi nañ ci ba noppi fii ñuy waxee yéen. Sëñ baa ngi soññee bu baax a baax a baax nag bu baax ci ndigal yi ci kanam, waaye di jaajëfal bu baax a baax ci li weesu lépp. Ndax gars yi jàmbaar lañ, góor lañ wax dëgg. Te saa su nekk ñu ngi xëccoo ko xataraayu rek. Waaye nag maam Cheikh nee na moom mbir mi moom amul taxaw, ndax Cheikh Ibra Fall nee na yoon ñaar lay bañ muy bokkutuma ak yenn ko li la yàlla su ko def ñàkk di ndax yéen bu jëm yomal xiyam la moom mu découragé mu deltu gannaaw. Tamit xaw a dee it Cheikh Ibra ne mooy fi kenn dara dee wett rek. Waaw, ñu ngi siyaar bu baax sëñ Omar Doumbouya. Waxoon nañu sëñ Cheikh Jëmb daana wax ne mbaam dañ koy sëf ba mu dee ñu wut beneen. Kon liggéey bi daal foofu la toll. Di siyaar bu baax a baax sëñ Bassirou Fall Cokke, ñu ngi koy siyaar bu baax a baax sëñ Bunda mu sëñ Bas alxuraan, njaboot gi nga ay jàmbaar lañ di ay ñayu xare ne ci liggéey ba. Nga ne foo tolloon fi ne yow?
Waaw, moom dañuy woon ci Cheikh Ibra rek.
Waaw, mosuñu cee jóg benn yoon kay.
Waaw.
Xalaas.
Moom daal.
Waaw.
Mooy fi ñu doon waxee rek. Mooy ne jaam bi mën nay jëfal Cheikh Ibra Fall ba yegg ca yàlla fu mu ko soob.
Waaw.
Waaw, ndax yàlla tëliwul dara. Te yëmul fenn nag. Xam ne Cheikh Ibra Fall nga fu yaay yem yaa fa yemale sa bopp. Mu ne laa doom mbir mi amul yemuwaay.
Ah, fu yemul fenn xanaa yàlla la.
Amul yemuwaay. Nit ki nu mu jëfee. Xam nga ne li Cheikh Ibra Fall wax ne lamb ji ma woote lambi xol la. Lafañ mën naa tëdd ca kaw la mu ub lamb ji.
Waaw.
Sëñ bi loolu mooy gars yi toog fii, ñu toog fii di woote Cheikh Fall. Ñuy tàbbal ci wéef bi rek.
Waaw, dëgg la de.
Ah, tey sëñ bi bu benn waaye ne woon bërët fële dugal 10 millions liquide.
Waaw.
Kooku ubbut làmb ja.
Ankay.
Ah, bu ko ubbut la tax la tee mu ub ko bëriwul.
Ub na ko kay.
Ok, kon mbir mi, xam nga jamono léegi maam Cheikh Ibra dañoo dimbali ci lépp. Man damaa gëm ne wéef yi sax ci ndimbalu Cheikh Ibra Fall la. Ndax tëdd ci sa ko ci sa kab lal. Général mii soññee. Nga dugal sa addiya.
Xëyandoog murid yi.
Waaw.
Ne ca Ne ca Canada wala ca Amérique.
Suñu Sambar ka la ko wax.
Ñu ngi koy sant.
Wala nga ne ca Norvège.
Tudd nga jàmbaar.
Waaw, góor la.
Sëñ Moustapha ñëw na fa. Jàpp ci liggéey bi mooy yéen andi addiya ne ma sëñ Fallu. Ndeysaan sëñ Mamour.
Waaw.
Damay sant sëñ Cheikh Fall Baye góor mu sëñ Moustapha Oumy ne mi ngi teewlu jotaay.
Ndeysaan.
Waaye di sant bu baax alali Cheikh Ibra Fall. Si maam ñooñu ay jàmbaar lañ. Du ma toog ci jotaay bi ba jóg te bëri lu ma leen ak nuyoo ak cant.
Waaw, ñoom kay moom lépp ñoom.
Li ma wax sànq ne mbooloo mi ni mu toll, moom tur yi ni mu toll, mbooloo mi toll nii. Waaye seen pëstéef ak seen jom moo duñ xaddi, duñ dellu ginnaaw, ña nga ca rek. Du ma bëgg a tudd tur. Su ma tuddee bàyyi kenn. Waaye am na ay jàmbaar yoo xam ni xam nañ li may wax. Waaye nag li may wax saa su ne, saa yu yéene yemee ak jëf nañ toog di yéene, kenn dàq ñoo yéene. Yéene mënut a yem ak jëf.
Ah, Baye Cheikh Ndaw waxoon na ko de.
Dangay gis ko ne nag.
Soxna Ndeye Sène nag moom daa dugaloon dara waaye far na dugaat.
Waaw, da ngay gis ku joxe Da ngay gis ku toog naan yéene naa rek.
jàmbaar la lool.
Ne ko ñu ngi koy xaaraat.
Waaw koy alhamdulilah jàmbaar yi.
Dégg nga sëñ Mamour.
Sëñ Maam Lamp Daaru Bayre.
Ah, est-ce que alhamdulilah waaw.
Da nga gis ku toog di yéene naan yéene naa rek. Te yéene du fekk dara ci poche. Mënu maa gëm nga yor million. Joxe junni naan yéene naa.
Waaw.
Da ngay joxe junni ba mu jeex yow dara nga ne yéene naa.
Waaw, yéene kay Cheikh Fall ne gàcc ko ci junni.
Alali Cheikh Fall nag ñoom dañuy joxe ba mu jeex takk.
Yee, ñoom jàmbaar lañ Ñoom jàmbaar lañ.
yéene. Di sant nag soxna Jaari bi, xam naa mi ngi wàcc koor gi moom ci ay xéwal yooyu mu fay def.
Ah kay waaw, naanu yi.
Waaw.
Maa ngi gis loora yi ci waar yi.
Waaw, loora yeeg was yeeg yooyu. Ñu ngi koy sant bu baax a baax. Moom ndeysaan si maamu. Bëggoon naa nga jottali numéro ku bëgg a barkeelu ci yooyu ci koor gi rek. Nga dimbali 77 la.
Fàttali ñu ko. 77 waaw.
649.
649 waaw.
95.
95.
88.
88.
Moom welam xeetu naanu yi am foofu ci koor gi.
Tubaarkàlla.
Mooy kilifa yi naan foofu. moo koy taxawee ànd ko alali Cheikh Fall gépp, waaye moo nekk ci bopp ba.
Moom jàmbaar Lépp ci ndog yi rek.
Waaw, di sant ñëpp nag. Di beral ak cant ak nuyu ak siyaar suñu Babacar Korea jël.
Jàmbaar la lool.
Waaw, mat na ko
Waaw, jàmbaar ngoog joo xam ne gaynde la.
Lool.
Waaw, bàkki Cheikh Fall suñu Mamour. Cheikh Ibra Fall. Liggéeyal ko day dolli xorom. Liggéeyal ko day dolli taar. Taar nag du melo. Du melo yi ñu Yàlla bindee. Taar mi ci jë.
78 534 89 11, 78 534 89 11, 78 534 89 11. Lépp lu ci tàbbi daal dem ci liggéey maam Cheikh Ibrahima Fall bii nga xamante moom la ñuy waxtaanee. Gis ngeen fi mbaar mi toll. Général, mbaar mi moom kañ lay yegg?
Ah, mbaar bëgg naa ko, bëgg nañu jëbale ko altine.
Bi ñu jëm.
Waaw.
Altine. Altine.
Waaw. Bëgg naa Bëgg naa ñu tudd ko altine.
Te seng yi des na.
Ñu jébale ko altine.
Waaw.
Kii suñu ma gisee moom envoyé benn message moom moo nekk sama xel.
Waaw.
Am ngi siyaare bu baax, jàmbaar la, dafa am moom day rafetal, daa am ku mu wax nañ ko tudd.
Waaw.
Te loolu sax mi ngi woon sama xel, sëñ Modou. Jërëjëf. Waaw, mi ngi woon sama xel.
Waaw, ok, waaw.
Murid bi ñuy wax Ibrahima Mbaye.
Waaw.
Ibrahima Mbaye. Tiktokeur.
Waaw, Ibrahima.
Te sëñ bi jox ko ndigal fan yi.
Waaw.
Ne ko loolu laaj yóbbul ko général. Moom mooy fàttali ma ne ko mi ngi sama xel, dama ba àgg ci kii rek.
Moom jàmbaar la lool.
Waaw, jàmbaar la.
Waaw, gis nañ ko muy xëcc di jëm si ci yow.
Ndeysaan, waaw, ak Sëñ bi ne ko loolu laaj fan yi na nga ko yóbbul général.
Ndeysaan.
Xam nga sëñ indi xët yi, loolu rek jar naa bàyyi xel te toog déglu. Ndax mooy Cheikh Fall am na lu mu waajal. Te wér na ko bu moom ndigal yi ñu daan jox bu yi muy jox ñu jàll ko. Mën nañu faa fekk ñooñu nañu fa daan fekke. Waaye xool na ba xam ne nangu nañ fi ñu daan fekke. Mu dugal sayiram nag.
Waaw, ndeysaan.
Dégg nga wax ji. Xool na ba xam ne ñun nangu na fa ñu daan fekkee.
Waaw.
Mu dugal sayir si nag. Dañoo fekk seeg baatin bañ nangu ko. Mu dugal sayir nag. Moo waral lii lépp mu ne dem leen jàppale ji ko.
Ndeysaan.
Ndax ñor ko mbar mi ñor. Fonk gum fonk mbar mi. Bëgg gum bëgg liggéeyal Sëñ Tuubaa bi. Mu ñëw. Foofu laa waxee rek li ko dagg nii léegi mu ne liggéeyal Cheikh Fall day indi taar. Taar du melo yii ñu bindu. Waaye lay taar ci nit mooy xol ba. Xol mooy taaru nit. Liggéeyu Cheikh Fall day leeral xol, te xol bu leeree jëmm leer. Di nga wax ji. Yàlla xajul ci àdduna. Waaye xaj na ci, xajul ci jëmm, waaye xaj na lu ne ci biir jëmm.
Bu Yàlla xaju ci jëmm, waaye xaj na ci xol.
Waaw.
Te xol fu mu ne ci biir jëmm.
Waaw.
Xol doo ko làmb di ko daj, kon ana xol? Léegi nag xol mooy leer, liggéey Cheikh Fall moo koy joxe, mooy dindi kiñaan yi, dindi iñaan yi, dindi soxor yi, dindi yàkkamte yi, dindi bëgg gi, dindi rëy gi, def ci ak leer, leeruk saa borom gi nga xam ne fu mu tabbi boof fa fees fa dell, mooy joxe taar bi. Mooy ku la xool dootul xool soo ma leen nu bëkk ji, maa ngi tub ci kàddu gi, dootul xool melaw yi, taaru Cheikh Fall li ci yow lay xool. Loolu liggéey Cheikh Fall da koy joxe.
Mooy bàmmeel biirub ndey ko gën a tàng ji.
Waaw.
Waaye Yàlla nam ko téye fa.
Waaw waaw.
Waaw, ngay xam ne mbir mu nekk rek Yàlla la.
Yaa mbir mu nekk Yàlla la. Dégg nga wax, kon liggéey Cheikh Fall loolu lay joxe. Moo Cheikh Fall day yokk jël ko. Lu seeti mbokk man yokku fa man te nit sax wax dégg nga ba tey ñu ko xam ñett fan mu jóg seeti mbokk Yàlla dina ko fayaat.
Waaw.
Lu ab sarax man ci nit ba mën koo yokkal wërsëgam, mën koo yokkal fan, dàqal ko ay lor, liggéey Cheikh Fall ko gën a gaaw.
Ci.
Waaw.
Dégg nga, liggéey Cheikh Fall mooy fekk ko bañ jàpp ne dootul am, mu soobu ci Cheikh Fall, Cheikh Fall yëkkati ko bu ñëpp di ko séen, kenn ku ne am ko ci mbokk baa nga ci maam koo xam ne ay mbokkam xeeboon nañ ko, mu tàbbi kër Cheikh Fall, Cheikh Fall jël ko defar ba mu set, sang ba mu set, teg ci kanamu ñëpp.
Waaw waaw.
Kon liggéey Cheikh Fall ana pertement ba?
Waaw, amul.
Ku defaral sa àllaaxira ba mu jag, defaral sa adduna ba mu jag, defaral sa jëmm ba mu jag, defaral sa njaboot, baaxal sa deret nag, lu judd ci sa deret di loola.
Waaw.
Mboolem ñuy gis ci waar wi tabi wuñ sëñ bi, seeni maam la, te gën gi ñi mujj lay doon. Ñi fi nekk ñëpp ñoo man seeni maam, bu ñu waxante dëgg te Yàlla tax, ñi fi nekk ñëpp ñoo man maam ya ci jëf.
Waaw.
Lañ rawee mooy gis gi ñu gis Cheikh Fall, loolu moom lañ leen dul dabee. Jàkkaarloo gi ñuy jàkkaarloo Cheikh Fall, neexet yi nga xam ne mi ngi ci jàkkaarloo Cheikh Fall, mooy neexet wi, mooy li nga xam ne moo dàq lu mu mën a doon. Mi ngi mel ne ki jàkkaarloo Cheikh Fall, mi ngi mel ne ki ñam suukar bëgg laa wax neexet wi, wax lu dul la nga koo ñam.
Ok, waaw.
Waaw.
Mooy li suñu Cheikh Touré naan kaani xool ko taxul nga ne wax na, ñam ko rek a tax nga ne wax na.
Waaw, wallaay dëgg la.
Mooy gis Cheikh Fall nag, loolu rek la ñu ëppalee nag. Waaye la Cheikh Fall moom ci ak jëf, man ko ci dimbali nit, man ko ci yëkkati nit, mi ngi koy def ba tey. Bu ñu ko gëmatul nañ bàyyi ñun ñëpp, gërtu sonn.
Jërëjëf.
Waaw, jërëjëf.
Samay tey ju ne daal say day gàccal samay démb. Waaw.
Tubarkalla, soxna Dior Ndiaye ca Kaolack, moom tam mi ngi topp jotaay bi, ñu ngi koy ziar bu baax a baax. Sunu borom defal ko tawfeex. Sunu wayjur bu baax, soxna Ayda Saliou, ku baax, soxna Ayda sopp Serigne Saliou lool, ndeysaan, di jàmbaar dëkk fii ci Parcelle. Ñu ngi koy ziar bu baax, di ñaan Yàlla sunu borom defal ko tawfeex, moom itam defal ko yàgg ak mboolem njaboot gi yëpp itam, soxna Fama ak njaboot gi yëpp. Moom itam jotaay bi seen jotaay la. Sëñ Ibrahima Touré moom itam mi ngi topp jotaay bi, ma nga ca Thiès, di jàmbaar lool. Sëñ Momar Talla Ndiaye ca France, moom itam di ko ziar bu baax, di ko jàmbaare lool, moom itam di ñaayu xare. Ñu ngi ñaan Yàlla sunu borom defal ko tawfeex bu baax a baax, di ñaan Yàlla sunu borom defal ko tawfeex bu baax a baax. Di ziar mbokk yi ñu doon topp yëpp, di ziar bu baax a baax soxna Mami Fall, di ko ku baax, ku woyof. Suba nag moom mooy anniversaire am, moom ñu ngi koy ñaan baax sunu borom dolli ko ay at yu baree baree bari. Suba la 11, mercredi la 11 février, moom itam at dolli ko waat ci ay atam, waaye na at yi gën a bari rek ba mat 100 rek lu topp, te sunu borom defal leen mucc ak wér ak yàgg. Di ziar mbokki taalibe yëpp nag, nga xam ne fépp rek gis naa message ndeysaan ñoo xam ne ñi ngi bëgg lool ci jotaay bi. Sëñ général di wax ne tey moom déggaat nañ loo xam ne am na ñoo xam ne neen dañoo yor seen bigge seen fooy, ndax gis nañ ne daal adat yi fi jib, maanaam ak lim yi ngeen doon xayma daal, gis nañ ne daal xam naa yéen ku leen topp nii danañ bokk ci gaay yooyu nga xam ne léeg-léeg dañuy dem duyee seen benn appartement rek ne fa, su ko defee loolu ñoom mën nañ koo faj. Naa xaw ma ñu moo ñi ñuy wooyee sëriñu tariyaax yi, waaye ñooñu ay ñooñu ma dégg lasaraar dëgg dëgg dëgg. Man xam nañ.
Waaye nag moom mu dugal foofu benn ka xam nga liggéey Cheikh Fall da joxe xam-xam bu ñëwul ci téere.
Waaye dañuy jàng ci yéen rek, maanaam fi ne ci émission bi fi ne li ngeen fi wax nii am na gaa yi copie nañ ko bu yàgg.
Ci wax naa ko fi mu doon ma bépp xeetu ouvrier bu ma sëñ bi liggéeyloo, du ma ci jël ku ma man jox ma plan bi ma nga bëgg ma defal ko rek. Li may wax ni sëñ Pape Touré mi ngi may dégg.
Mais déet, sëñ Issa Dieng moo doon architecte liggéey jumaay Njaaréem.
Waaw.
Ah, sëñ bi moom li mu bëgg faaw mu def la ko. Xam nga sëñ Issa bu dem bu sëñ ba sëñ bi ne jumaa ji nu ngeen bëgg ñu mel, laa leen ko Issa.
Waaw, dëgg la.
Sëñ Issa Dieng fu mu jàng architecte ay sëñ Tuubaa li mu bëgg faaw mu ne ci moom.
Waaw, dëgg la.
Loolu la moo tax.
Moom saa bu lay def loo moo lay sol xam-xamam. Maanaam ci xamu sëriñ bi ngay xamee di ci mane. Am kàttanu sëriñ bi sax. Sëriñ bi Seex Ibra bu lay liggéey loo xam-xamam ci ngay demee. Loo ne nii la. Gars yi ne ah du nii de, nga ne bàyyi leen xool. Man loolu la natt naa ko général Thiès ba tey. Bu nee Fall nañ ko def nii, ñu ne ah déedéet, lii yoon nangu ko, bu subaa noonu lañ koy defaraat.
Tubaarkàlla.
Waaw.
Maa ngi fàttaliwaat, xam nga numéro bi nag affiché nañ ko fi mu toll nii moom, képp koo xam ne Xëy na biñ koy baamtoo ko baamtuwaat da laa rëcc, boo xoolee ci écran bi dina nga jàkkaarloog moom. Mi Facebook ñu ngi koy topp bu baax a baax ci Lamp Fall, ci site ci Facebook Lamp Fall bi, di ko topp fépp tamit ci àddina bi, bitim réew ñu ngi topp jotaay bi, biir réew mi ñu ngi topp jotaay bi. Kon numéro baa ngi noonu 534, bu gannaaw boo defee 78 ba noppi da ngay def 534 def 89 11. Numéro bi nag loo ci bëgg a jaarale rek soo ko ci jaaralee léegi dana dem ci liggéey bi nga xam ne moom la ñuy liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall, mu jëm ci mbaar yi. Général moom wax na léegi ne incha allah altine la fas yéene ñu jébbale mbaar mi ci loo xam ni sengee sax matagul. Xanaa général loolu moom loolu lu mu doon nag, yow loo xam ne sengee sax matagul nga ne faaw nga jébbale ko altine.
Suñu Mamour.
Waaw.
Xam nga si Moustapha Mbar dafa am lu mu wax. Wax ja moom ko waxee, xam nga man su nit waxee damay dégg. La ma ci mën a dégg. La ma ci mënta dégg ma toog di ci gëstu ba keroog suñu borom di ma ci dimbali, li ma ci mën a dégg fa mën a yem. Dafa wax ne liggéey bii Sëñ Tuubaa di liggéeylu, suñ ko liggéeyul, Yàlla du ko doomu aadama yi liggéeyul. Jinne yi ñëw di ñooñu ëpp fop. Ne su jinne yi demul, malaayka yi ñëw. Ne su malaayka yi deful, baatu kun bee am.
Mooy nekkal.
Liggéey bii Sëñ Tuubaa bëgg jox ko ndigal Cheikh Fall, yaa ko wax ci njëriñ. Muy dox ba ak Sëñ Amdi Xadi Fall. Sëñ Amdi Xadi bëgg ko Sëñ Tuubaa, bëgg fu mu ko waajale. Su doomu aadama yëpp téye seen loxo, jinne yi ñuy def ko. Su jinne yi ñëw woon, malaayka yi ñëw. Bu baax kun ay am, baatu kun jóge wu fi de. Kun jóge wu fi. Kon nag gëm-gëm boobu ak pas-pas boobu am ci liggéeyu Cheikh Fall bi képp. Te jinne yi du ñëw, malaayka yi du ñëw, kun du ñëw, doomu aadama yi rek koy defar. Wala kun gi la Yàlla saxal ci doomu aadama yi defar ko. Te cërub jinne ak malaayka nag lu mu nekk, bu ko doomu aadama bu ci jotee war naa góorgóorlu. Déggoo ma de. Cërub jinne ak malaayka yi lu ñu nekk, bu ci doomu aadama yi jotee war naa góorgóorlu. War nañoo góorgóorlu ci bëggu sëriñ bi.
Waaw, maanaam suñ bi xanaa maanaam malaaka sax doole ju mu am. Damay dégg nga koy wax lu bëri. Maanaam bul yéem doole ja, yéemal Yàlla ma ko.
Sëñ Amdi Xadi laa ko wax. Sëñ Amdi Xadi la Sëñ Asana moo woo Sëñ Amdi Xadi toog ñu jokkoo téléphone. Ma ne ko Fall, wax nañ ne bolde jinne ak doomu aadama suñu maase woon di ko yëkkati attanuñ ko. Waaye malaayika attan na ko ci benn loxo. Mu ne ko kàttanu Yàlla nga ne do ëpp leen doole de. Mu ne ko dooleel ñu kattan googu ñu liggéeyal la, loolu laa ko wax rek.
Tubaarkàlla.
Te Yàlla comme jox doole nga liggéeyal.
Ndeysaan, jërëjëf soxna Aji Diagne ca Canada, ñu ngi koy ziar bu baax a baax. Moom nag ku ñime addiya la te doon jàmbaar lool. Ñu ngi koy ziar bu baax, xam naa mi ngi waajal ndog yi moom, mi ngi xëccoo ko xataraayu, leer na ma ne fu mu tey moom fi ne jekk na. Ñu ngi koy ziar soxna Aji, mi ngi topp moom tam jotaay bi. Di ziar bu baax soxna maam Astou Diagne moom tam ca New York, di ko ziar bu baax a baax, di kenn ci sëñ Modou Gissé, ñu ngi koy ziar bu baax, xam naa moom mi ngi topp jotaay bi. Sëñ Amadou Mbeng moom itam mi ngi, xam naa sax jamono yi dafa mel ni mi ngi Sénégal, ñu ngi koy ziar bu baax ci Philadelphie moom itam ci Amérique. Di ziar sunu jëwriñ ju baax jo sëñ Mohamed Diop ak murid yi yëpp, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax, mbokk yi nekk Amérique yëpp tam duñ leen fàtte, ñu ngi leen di ziar bu baax, moo xam Baltimore, moo xam Philadelphie, foo mën a nekk rek ci Chicago. Ablaye Bamba Mbaye ñu ngi koy ziar bu baax, di murid bu am passif, di jàmbaar lool. Di ziar mbokk yëpp ci Washington, di ziar mbokk yi taalibe yëpp. Ablaye Tamba moom sax mi ngi ci biir liggéey bi, di jàmbaar lool.
Jàmbaar la benn murid.
Sëñ Ablaye Tamba, ñu ngi koy ziar bu baax a baax. Baye Fall dëgg moom dama koy beral ziar.
Ko kay
nga ñaan ndax day jàmbaar lool. Ba pare bëgg maam Cheikh Ibrahima Fall. Man turam bi damaa neex lool, saa bu ma déggee dëgg rek sama xel ci moom lay dem. Baye Fall dëgg, ñu ngi lay ziar bu baax a baax, di la jaajëfal, di ñaan Yàlla suñu borom defal lay tawfeex bu baax a baax. Sëñ Ousmane Yade ñu ngi koy ziar bu baax a baax.
Ñoom ñëpp.
Moom kay mboolem mbokk yi nga xamante ne bii ñu ngi ci biir daara ji yëpp tey topp jotaay bi, ñu ngi leen di ziar bu baax.
Waaw, xanaa di sant waa waañ wi. Mooy ñi saxal
Moom kay xam naa ne kàddu yu mujj yi sax ndax mën a tàggatoo, waaw.
Waaw. Alhamdulilah, kon mooy kàddu yu mujj yi rek. Gannaaw kon bañ santee sëriñ bi, di ñaan sëriñ bi Xadi mu yàgg fi. Maa ngi ñaan sa borom mi nga xam ne dala tërewu ko. Yàlla ñu may guddi fanu jinne, wéru malayka.
Amiin.
Yàlla na ko defal sëriñ Amdi Xadi te defal ñu ko.
Amiin.
Guddi fanu jinne ak wéru malayka.
Amiin.
Yàlla na ko defal sëriñ Amdi Xadi Fall, defal ñu ko.
Amiin.
Defal ko mbooleem ku Seex Fall di sa jëwriñ.
Amiin.
Ak mbooleem ko xam ne suñu Tuubaa sa jëwriñ. Ñu ngi ñaan ak mbooleem bépp jullit. Ñu ngi ñaan it ñi nga xam ni seen xol di dëppwut ak lislaam, suñu borom gindi leen. Ba tàbbal ci ñoom leeru lislaam bañ tàbbi biir kër Cheikh Fall ba yokk yoon yi. Ñu ngi sant ñëpp. Di ñaanal waa waañ wa, mooy ñi yor añ ba Tuubaa, soxna ya fay dajaloo di ko togg ca xeera, ci njiital soxna Ayda Fall ak ñoom àndal ñëpp ci koñ ba, añ ba ak reer ba. Di leen sant, di leen gërëm. Ñooñu waa koñ boobu jàmbaar lañ kat, ndax ñoo jaayante loolu, ñoo sax di ko togg di ko jàppale. Ñu ngi leen di sant, di sant Baye Neex Yàlla Fall ya, wax naa ko.
Ndeysaan.
Ñi xam si moom dama boole ma ànd ak ñoom ci toolu Cheikh Fall bi. Ñu takk seen laxasaay yi di liggéeyal Cheikh Fall.
Su ma tuddee suñ Pape Bawa Ahmada ak Gédé rek dana yóbbaale ñëpp.
Ay jàmbaar lañ de.
Di leen sant, di leen gërëm, di leen ñaanal. Di siyaare bu baax sama soxna su baax si ma àndal nag, soxna Soda Lo.
Jàmbaar la lool.
Jàmbaar la kay. Di ko ñaan suñu borom yokk rek. Si mu di gisee jàmbaar ji nga xam ni. Wax nga ko léegi monsieur de si Fatiha la.
Tubaarkàlla.
Si maamu si mu di bëgg dem.
Ne ko dama siyaare soxna Afi ak soxna Safi.
Damaa woo di wax bay jooy.
Sama waa kër yooyu nga xam ne.
Yàlla xam na ko ci yéene ju am ci liggéey ko seen Fall. Dëgg
Soxna Afi moom defe naa mi ngi woon ci anniversaire.
Jëfkat moom.
Yàlla na atam yokk.
Jëfkat moom.
Tubaarkàlla.
Yéene ji day kawe.
Sëñ Modou Guissé moom daa am fu mu ne.
Jàmbaar la di siyaare bu baax sëñ Aliou Badara Ndiim.
Waaw, moom de boobaak léegi mi ngi bég lool.
Kooko moom dama wax ne sëñ Aliou Badara Ndiim ak sëñ Mamour ak man. Ak ku nangu rek. Ànd gi force la.
Waaw.
Ndax kañu booyee la.
Waaw, dëgg la de moom.
Sëñ Amdi Mudu Mbenda bi mu mujjee wax ak ñun ñaar.
Ndigal lañ ci am de.
Si ñaar bopp yi la boole. Ci teewaay suñu daam sode ñu ngi ñaan suñu moom yàggal ko te wéral ko, mooy jàmbaar lool. Sëñ Amdi Xadi noonu. Kon liggéey bi moom ca kaw ca kanam rek.
Bu ñu amee lu ñuy def, kenn ki dem, kenn ki toog.
Waaw. Waaw, laay naa si.
Waaw,
waaye dem yàlla dogal yow.
Ah, sëñ bi loolu la wax de, bu amee lu ñuy def, kenn ki dem, loolu la kàddu sëñ bi mu leer nañ, àdduna bépp da ko dégg.
Ñu ngi sant ñëpp, suñu Baye Cheikh. Di sant Baye Cheikh mii.
Waaw, jàmbaar lool.
Baye mii jàmbaar la.
Jàmbaar lool. Fi ne fan yi ñu nekk ma ak moom.
Waaw.
Xel mi mi ngi ci nu muy def ba nga am ndam ci liggéey bi.
Ankay noonu la ko nekk woon Thiès. Thiès damay xëy, damaa mujj toog. Baye Cheikh xeer laa bëgg, day génn laaj xeer jox ma, ñëw jox ma. Noonu la ko àndee ak man ci mbaar mi.
Jàmbaar la.
Fan yi yaram yoo xawoon naqari, waaye kon gis nga tubaab bu yàgg.
Waaw, coono yi la.
Waaye di ñaan suñu borom wéral la. Da nga fi yàgg nag.
Amiin.
Yaram suñu Cheikh Ngounda maa ngi ñaan suñu borom yàgg ak dundam te wéral ko.
Amiin, amiin.
Moo wax Omar ma ko Fall mu ma liggéey yaram wuy liggéeyal yàlla du wér waaye.
Waaw, loolu la mënut a ñàkk. Ah, Cheikh Ibra, sëñ bi waxoon na ko de.
Waaw.
Ne leen Ibra Fall lu ko dal, liggéeyal ma rek ko ko teg. Li ko dala ci karaw boppam yooyu ba ci wewu tànkam bi, lu ko ciy métti liggéeyal ma rek ko ko teg. Waaye nee leen ko danaa ko fay fa fay jafe, waaye nee leen ko tooy rek la tooy. Murit lu ko dal, Cheikh sëñ bi, Cheikh sëñ ku makki nee na. Nee leen Ibra Fall li ko dal tooy rek la tooy.
Dëgg la.
Waaw, moo tax man fi ne damaa tooy fan yëpp di tooy tooy moom loolu fu ne da ngay tooy. Waaw, murit day Tubarkalla.
Sëñ Mamour jërëjëf, sant nañ baax rek. Sant nañ baax, sant ñëpp rek.
Tubarkalla.
Sant nañ, sant soxna Jaay bu baax a baax.
Tubarkalla, ñoo ngi ziar bu baax a baax waa daayira Jazbul Murid ci njiital sëñ Modou Fall moom sëñ Amdi Yaasin, ndax ñoom lu jëm ci wàllum bernde yi nga xam ne ci bisu Zikrullah bi muy ajjuma beeg le 13 incha allah, bernde yëpp sëriñ bi dafa wax ne lu fa indi rek nañ ko teg ci loxol Jazbul Murid. Jazbul Murid ñoom ñoo gérer loolu lu jëm ci wàllu bernde yi, moo xam muy añ yi, moo xam muy café yi, moo xam muy was yi ak lépp was fi ne soxna Mariama xoolal lii fi ne ab reer la boo xam ne tey général lay ñëw ak Baye Cheikh Ndaw lay lan mun na da koy yaatal bu baax nag, xoolal boole ci was yi ak café yi. Soxna Mariama moom ku jàmbaar la ak ñu ko sot na nag waa boulangerie bi noonu sëñ yi ñoo koy defar. Waaw, boulangerie bi nag ay murit a fa new, saa yi mu romb leen waaye ay murit saa dex lañ. Ñu ngi leen di ziar bu baax a baax. Noo ngi beral nuyoo nag ak ziar bu baax, noo ngi ziar bu baax a baax waa kuréelu liggéeyal Bamba Touba, di ci ziar bu baax Baye Moudou Yali ak Cheikh Diba ak Baye Serigne Sarr rek, ñoom ay jàmbaar ak mboolem ñi ne ci marché Ocass bi ak li wër foofu yëpp. Ndeysaan ñu jàpp ci benn kuréel goo xam ne liggéeyal Bamba lañ ko tuddee, ahlu liggéeyal Bamba, nga xam ne ñoom lépp loo xam ne Cheikh Mouhamadou Mountakha woote na ko, moo xam muy sikar si, moo xam muy poroxaan màggal yi, maanaam ba màggal gu mag gi dañuy dajale ñaq di ko togg ay bernde, ay bernde yu yaatu nag di ko joxe. Ba ci poroxaan maa ngi leen di gis ci biir barabu Soxna Jaara bi fi ne nii ñi ngay waajal sikar si, sikar su jot dana ñëw fekk Baay Faal yi ak jànkati xasida yi ñëpp di leen jox ay bernde yoo xam ni macha allah. Ay xam naa daal dañoo dégg Cheikh Ibra Fall la mu waxoon dabe ndab. Kon ñoo ngi leen di ziar bu baax. Baye Modou Yàlla ñu ngi lay ziar bu wér, Cheikh Diba ñu ngi lay ziar, Baye Serigne Sarr moom itam ñu ngi koy ziar bu baax, di ziar mboolem nag ñi àndal liggéey bi yëpp muy kuréelu liggéeyal Bamba Touba di ay jàmbar lool, di leen ziar bu baax a baax, di santaat Baye Cheikh looy tàggatoo su ko defee ñu daal di tëj jotaay bi.
Sant nañ bu baax a baax rek. Di ñaan kàddu yu jóg yëpp daal. Yàlla nay ngërëm.
Amiin.
Tasaare ci mboolem jullit ñëpp nag.
Amiin.
Ni mu ko waxee rek, général moom daa mat a sant nag. Ndax mbir mu nekk dana ko yaatal ba ku nekk mën caa jëriñu. Ndax liggéey Sëriñ Tuubaa moom kum liggéeyloo Cheikh Ibra def la jëwriñ. Waaw, moom jëwriñ la. Muy jëwriñ joo xam ne nag daa neex a àndal lool, waaye te woyof lool nag. Te yéene ku nekk ab cëram nag. Waaw, te yéene ku nekk ab cëram, yàqu ci cërub jàmbur dara. Ni mu ko waxee nag ne liggéeyal Cheikh Ibra Fall moom, xam nga foofu sax laay tàggatoowee, laay wàccee kàddu yi. Muy Cheikh Ibra wax ne bis dafa mas a tawat ba sonn, sëriñ bi dégg ko yónneelu ca moom. Bu ngeen demee nee na Ibra Fall yàlla gërëm na ko, yonent bi gërëm na ko, gërëm naa ko. Nee nañ ko na tëdd tëddaloo te wutal ma benn sondeel rek su ma liggéeyee ci guddi gi.
Waaye ne keroog bi ndaw li ñëwee fekk Cheikh Ibra fi mu sonn boobu nag, Cheikh Ibra sonn na. Ndax tawat yi daan gaar nit ñi daan ko gaar, waaye ngoram ak pas-pasam moo tax daawut dellu ginnaaw. Nee mu ne ko ah sëriñ bi, Cheikh Ibra nee na, Sëriñ Tuubaa nee na Yàlla gërëm na la, yonent bi gërëm na la, nee na gërëm na la, nee na nga dallu te wutal ko sondeel suñu liggéey ci guddi gi. Maam Cheikh keroog dana bëri daañu daa doom bu ngeen demee ne leen ko moom wàccagul ci liggéeyal yonent bi, man may wàcc di ko liggéeyal. Waaw, keroog wax nañ ne Cheikh Fall dana bëreet ci tawat si wuti gaal yi sondeel yanu ko ànd ak mbooloo mi ñëw feddalewaat jaayanteel.
Jërëjëf.
Waaw, kon mi ngi noonu, ñu ngi sant ñëpp daal.
Jërëjëf Baye Cheikh Ndaw.
Jërëjëf, jërëjëf.
Ci Yàlla sama borom, kenn xamul loolu lépp daal mënees su ko wax daal.
Jërëjëf, jërëjëf.
Waaye Yàlla maa ngi seede na général maam Cheikh Ibra Fall dënn bu ko daa dikkal mas na koo dikkal yoon woo xam ne doom dañuy wax Lalla, xaw ma Lalla Awa Fay Ngom, xaw ma Lalla Mari mu Juuf, waaye daal kenn la ci ñoom ñaar. Daa xëy na ko bàyyi nu dënn bi def mbaa mi ngi tane. Maam Cheikh ne ko dënn bi du tane doom, doom dënn bi du tane, ndax dënn boo xam ci la Yàlla denc secret góor yi du tane. Jaam ñaa ngi jëf di def ci sama dënn di soxlawaat seeni jëf di baagante doom, moo tax dënn bi du tane. Cheikh Ibrahima ko wax de.
Jërëjëf.
Tey boobu dënn. Kon xam naa nga ñaan rek.
Yaa jaahilan xatiya fawqa zanni.
Amin.
Wa zanni xayri yaa azimal manni. Yallahu yaa rahmaanu yaa rahimu yaa maliku yaa quddus yaa mukrim yaa.
Amin.
Barke Sëñ Cheikh Fall, barke Sëñ Khady Fall, barke Sëñ Cheikh Fall Baye Góor, barke Sëñ Modou Winta, barke Cheikh Moustapha Fall, barke Cheikh Mortala, barke Cheikh Ibrahima Fall Ndar, barke Sëñ Assane, barke Sëñ Zakoor, barke Abdou Cheikh Fall am ak lu mu gërëm.
Amin.
Yàlla nañu am ngërëmal Cheikh Fall, barke ñu day.
Ñoo ngi ziar bu baax a baax Serif, jàpp na ci liggéey bi lool boobu ba léegi ñu ngi bàggante rek, waaye nag Cheikh bi mi ngi koy defal moom gis na ko, ndax fii moom da ngay am ñaar du ma ne sax ñaari payoor yi day bari. Xam naa la ngay seq ak barab baak la ngay seq ak, waaye Cheikh Ibrahima daa am leneen lu mu cee gàll moom loo xam ni moom ay tono ay tono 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 lay doon. Tubaarkàlla, moo tax kenn amut sago ci Jazbul Murid, kenn amut sago ci waxtaan wi ñu defal maam Cheikh Ibrahima Fall, ndax xam nañ la ca Cheikh Ibrahima dige ak lam ñu santoon ngir ñu def ko. Noo ngi sant bu baax Pape Ousmane, moom itam jàmbaar loolu, jàpp na ci liggéey bi. Waaye di siyaar sëñ Aline Badara, moom itam du nelaw bu Jazbul Murid jotee waxtu wi, donte ne sax foofaa gën a guddi, ndax fi ne defe na heure yi dox na lu bari, waaye nag teewul moom da koy topp di ko surveiller, di ko xool daal, ndax moom xam nga ku nekk sa alal nga am, te lii moom alal la moom, moo tax xam na li xew, moo tax du saa su ne mi ngi xool léegi lay woote nan lay demee, ni ngeen koy tënkee, di wax leeral mel ne ku ne sax Sénégal. Waaw, ndax sonn ci liggéey bi lool, ñu xam ko muy jàmbaar trop, fa mu nekk itam liggéey ba rek la fay yaatal, di jàmbaar lool, yàlla na ko Yàlla gën a taxawu. Waaye di siyaar sëñ Ibrahima Gueye, moom itam jàmbaar la lool, saa su ne mi ngi woote moom itam di la nemmiku di laaj sëñ Ibrahima Gueye fii ci barab bi. Di siyaar bu baax sëñ Aline Thioune, nga xam ne moom itam moom xam nga lii lépp moom mooma taxawaayam ak pas-pasam rek ak bëggam maam Cheikh Ibrahima Fall moo sabab lii. Yàlla na leen sama borom gën a kàttanal. Ki ñuy waxtaane daal ak kii ñu sant liggéey bi ak ki ñu yabal ñu ñëw fii ci jotaay bi, moom moo ñu gën a xam lépp. Kon lépp luñ ca naal ak lépp luñ ca bëgg, Yàlla nañu ko defal ci barke weer wi ñu dégmal, ci barke bis bi Cheikh Mouhamadou Mountakha woote ngir alxuraan, xasida, zikkar. Jaa ngeen jëf, alhamdulilah.